Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp bi seetaan Tektal TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal, di sàkk bu baax ngeen di ñu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci Tektal TV, di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu war a suñ farlu. Ñu ñëw ci kër goo xam nag këru lislaam la, këru diine la, këru taalibe la, këru Baay Faal la, këru baatin la, muy Kër Ndiaye Lo. Bu ne Kër Ndiaye Lo rek xel dem ci sëñ Abdoulaye Seye. Sëñ Abdoulaye Seye boobu nag borom jëloore ju rëy jooju, ju màgg jooju, ñu ngi toog ak njabootam, kii di sëñ Moustapha Seye, sëñ Fallou Seye, sëñ Matar Seye, sëñ Cheikh Seye, xalif bi, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Fii daal jotaay bi buñ dégloo sëñ Moustapha ba pare, di ngeen xam ne ku fi ñëw di nga xam ne kër gu mat a siyaara ngi nii, fu mat a xam a ngi nii, ñoo xam ne que dugguñu ci lenn loo xam ne que bu seen waajur ñëwaatoon dina rus wala dinañ war ne fi ñu teg seen tànk du noonu. Dafay ji lu rafet, ñoom it ñu soxat ko mu gën a rafet. Kon ku fi ñëw fekk fi lu rafet, muy bisu nisfu Saxbaan boo xam ne que chaque année bu weer wi teewoo rek bis bi ñëw, ñëpp def ko seen yitte, ñenn ñi mu jaral leen jóge bitim réew ngi ñëw ngir jàngi Kër Ndiaye Lo, bisu Kër Ndiaye Lo, bisu diine, bisu Seexul Xadim, bisu maam Cheikh Ibrahima Fall, bisu taalibe, képp ku bëgg lu baax rek. Kon ñu jox leen kii di sëñ Moustapha Seye mu waar ñu ci diine, wax leen lu mat a soññee ak lu mat a moytu, lépp luy njëriñ daal ñu bàyyi ko mu dégtal ñu ko ci bis bi incha allah. Leneen li tamit ku ñëw ci baas ba di nga ci am loo jariñoo ba déwén ak jàmm incha allah. Sëñ Moustapha, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé ak bi nga xam ne que ñëpp dañuy safoo di la fi gis ngay waxtaan, ndax njëriñ yi ciy feeñ ak dëgg yi, loolu duñ ci doyal. Moo tax boo doon wax fii ba déwén, bisimilah, ñu ngi lay déglu di kontaan ci kàddu yi ñu bàyyee daal ak mbooloo.
Waaw, bismillah, auzu billahi min shaytaani rajim, la hawla wala quwwata illa billahi al azim. Sëriñ Cheikh, jërëjëf. Yéen waa Tektal TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di nuyu mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di leen sant ci seen teewaay. Ni nga ko waxee noonu la, bis bi moo nu fi dajale. Bis bi nag di bisub nisfu Shaaban. Nisfu Shaaban mooy 15 guddi ci Shaaban. Moom la sunu boroom di wax ci alquran: yaa kulla amrin hakimin amran min indana inna kunna mursalin. La sunu boroom ne ci guddi googu ci la ñuy classé mboolem lu nit jëf ci at mi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def bu weer wi teroo mu yokk la mu daan naafila, yokk ay kooram, ba Sayyidatuna Aïcha ne ko: gis naa ne li ngay def ci weeru Shaabaan di ci toggoo ay jaamu yàlla yi nga ciy toggoo day budut weeru koor gisuma nga def. Mu ne ko weer wi dafa am dut yoo xam ne ci la sunu borom di yéegale mboolem jëfi doomu aadama itam boobu ma bëgg duñ ma bu ñuy ñëw di yéegal jëfi fekk ma ci li yàlla gërëm. Te moom sunu borom xamaloon na ko ci alquran ne ko: inna fataxna laka fathan mubina liyaghfira laka ma taqaddama min danbika wa ma ta'axxara. Li nga def ak la nga defagul lépp bal naa la ko, moom du am bàkkaar. Kon loole aw tegtal la ci nun. Sëriñ Tuubaa daan def bu weer wi jotee moom bu teroo rek mu yéenelu ni: amatukum ayyuhal muriduna wal muridaatu tajtahidu bi tawbatan nasuh wal amala salih. Maa ngi leen di digal yéen murid yu góor yi yu jigéen ñi ngeen farlu ci tuub gu sell ak jëf ju baax. Li dalee fii ba bés ba nga xamante ne mooy nisfu Shaaban, ndax ci guddi googee ci la ñuy yéegale mboolem jëf yi. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xamante ne farloo nga noonu mu ko waxee, deesu la yóbbul lu dul aw yiw. Malayka bu ñu yóbbu sa téere kitaabul marqoom boobu alquran di wax, ci téere boobee la yàlla gërëm rek moo cay nekk. Sëriñ Tuubaa moomu nag moo jël bés bi jox ko Sëriñ Ablaye mu di ko def fii ci Kër Ndiaye Lo, nga xam ne nun dañoo juddu fekk mu di ko def. Lim fi nekk lépp it da koy def, joxe ci ndigal it bàyyee ko fi Sëriñ Cheikh mu di ko def, ànd ak bokki jullit yeeg bokki taalibe yeeg bokki dëkk yi, ndoo yeeg xarit yeeg wëllëre yi, ñëpp fu ne nit dafa jóge, ku ñuul ak ku weex, ngir fas yéene defaru ci bis bi. Sëriñ bi daan wax ne fekke njariñul bis bi de ci ku ko xam jar na sol daal di weñ ba mu xar ngir mën koo fekke.
Ngir defaru àddunaa ci nekk ak gog àllaaxira. Te sëñ Ablaye, képp ku ko xam, xam ne lépp lu mu daan jël di ca sonne day mat naa sonne, ngir moom dara du woon yitteem ci biir ak ci biti lu dul luy jigéeñal nit ki boroomam ak lu koy taqale ngërëmul boroomam. Ndax sëñ Tuubaa moo waxoon ne zil muridu laa yuridu abada xayru rida rahman. Ab taalibe kat mooy koo xam ne, ab murit mooy koo xam ne foo ko fekk rek ngërëmul boroomam lay sàkku. Loolu mooy yoonu Sëriñ Tuubaa. Yoonu Sëriñ Tuubaa mooy fu mu gis njariñ Yàlla jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom njariñ loola dana fexe ba jullit yépp jot ci. Sëriñ Tuubaa loolu moo waral bis bi mu daan koo def, ndax dafa waxoon ne yabuthu uluma diini xatti mujaddidan li nahji nabi bi xatti. Am Sëriñ Tuubaa dafa wax ne li ma andi di def ko def moo di damay yeesalaat yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu ko bàyyee woon, may yeesalaat ko ba ñëpp gindiku ci, jariñu ci ci àdduna ak alaxira. Bis bi nag doon bis boo xam ne day ku amu xàmmee ku ne soo fi dikkee, sëriñ bi danaan wax ne ku la ci man day dana la man tey, dana la man ëllëg. Moom bis bi loolu la sëriñ bi daan def. Daana taxit mu daan def ay kéemaan yoo xam ne daawuñu ko gis ci mu def ko lu dul ci ñaari bis yi. Muy bés bi moom da ci daan da ko daan ba rawatina bi mu ko fi mujjee def, moom def na ci kéemaan goo xam ne.
Comme kéemaan yi demee nan?
Kéemaan yi ñaar yi, benn bi màggaluk Tuuba law ngir ak fu mu teg Sëriñ Tuuba ak na mu toll ci moom. Ndax dafa jaar ak moom fu bari, digganteem ak Sëriñ Tuuba, digganteem ak tërbiyam ba mu laataan dem ci Sëriñ Tuuba, ak bi mu ànd ak Cheikh Ibra ba Cheikh Ibra yóbbu ko ci Sëriñ Tuuba. Mu fonkoon màggal gi lool, màggaluk Tuuba. Dana dem di joxe, di joxe ba jël ay yéreem di ko jaay, di ko def ci màggal gi. Mu am bés luñ ko mas a jox nag te mu jëm ci màggal gi, moom du ko defee. Lu mu daan liggéey it da koy dajale ngir màggal gi. Bés am kook mbokkam la di kilifa, sëñ bee ko doon jàngal baatin. Muy dox ba bis nag sëñ bu amel ko lu xaalis bu xaw a takku, sëriñ bi ne ko téye ko ndax dama ko bëgg a def ci màggal gi. Loola it day leen di yéem lool ngir bari bari xaalis ba taxoon na jàpp nañ ne loolu kenn waru koo mën a def ci ay màggal ak yooyu. Sëriñ bi ne ko na mu ko téyel, bu màggal gi jotee naa ko jël. Bu màggal gi jot mu joxanteeg moom rendez-vous, sëriñ bi jóge fii dem fa ca Thiès. Ah, ba mu demee Thiès ngir jëli mbir moomu, ba di ko fi téye, di ko fi téye, di ko fi téye ba mu guddi. Ah, sëriñ bi ne ko defet mu di ko téye ba min wi jot. Te booba jamono wote yi melut nii. Mu ne ko, mu ne sëriñ bi daal yow noonu, sëriñ bi ne ko waaw, jox man defin bi ba man dem, ndax dama fi mu nekk nii damaa war a daje sëriñ bi, damay war a dem jël saxaar, ndax moom bu daan def bu màggal di jot day jël ay wagon. Booba jamono noonu day jël wagon yi yëpp lay fay, dégg nga maam, di ci ndax booba daan Tuubaa daan nañ fa def ci màggal gi lu jege weer daanaka. Waaw, ci togg ak yekk ak joxe rek. Léegi nag loolu dina ko daal lu mu ñu jot, mu ne ko daal man daal dem ren mbir mi daal mënatuma ko jot, yoratuma ko daal. Sëñ bi ne ko ah, tooñ nga ma de. Boobu dama ko waroon a teel a wax ci bëccëg ma dem faggu ji. Waaye nag gannaaw demee na noonu, da nga may toppatool paas kon ma dem Kër Ndiaye Lo. Booba fii ci Kër Ndiaye Lo amee na fi koo xamante ne kii danañ jëflanteeg moom it na muy jëflanteeg kooko, te kooko it war naa man dana ko jox lu am solo. Sëñ bi xam ne bu dikkee dina ko jox. Mu ne ko toppatool ma paas ma dem Kër Ndiaye Lo. Mu ne ko loolu itam de moom defut lees ni man.
Mënul nekk.
Waaw, da ngay xam ne daal ren daal li ci gën a gàtt daal, da ngay xam ne ren daal Yàlla moo dogalul sa dem da nga màggali daal, da ngay xam ne ren daal Yàlla dogalu ko. Waaw, ci koo xam ne fa nga toll ci sa digganteeg sa borom kenn xamut nu mu toll. Sëñ bi ne ko jox ma ba loolu da nga may jox paas léegi léegi mbaa nga dee léegi léegi. Waaw, yooyu bariwut lu mu koy def ndax ku bari woon yërmande la, waaye nag digganteem ak sëriñ bi moom déedéet. La mel ne waxoon ci Sëriñ Touba newoon na Lenn rek nga ko mën a jote mooy nga bëgg a dox digganteem ak li ko Yàlla sant, mbaa nga bëgg koo def loolu ko Yàlla tere. Nee na sa kooku bëgg a daj Sëñ Tuubaa foofu, boo ko fi jaaree da nga ko daj. Ndax foofu da lay won jikkoom, won la boppam.
Won la mooy kan.
Ba mu waxee loolu nag, sëñ bi ne ko ah, boo mu ko jox, da nga ma koy jox léegi mbaa nga dee léegi. Mu wax, mu ne ko ah, sëñ bi, yow tam da ngay xam ne Yàlla ñëpp la fi nekkal nag de.
Waaw, te sëñ moo ko jàngaloon tamit.
Waaw, looloo tax mu ne, waaye nag dem na ci yëngutu ci ba yëf yi daal, xam nga Yàlla dafa neex. Soo ci defee ba dem a dem, da ngay dem ba dootoo xamante fu mu foo ci. Mu ne ko daal na xam ne moom nag Yàlla ñëpp la fi nekkal. Nekkate bu muy wax, tànk yi sax na ci ciment bi, kole na te yëgu ko.
Te yëgu ko.
Mu wax a wax a wax ba bëgg a jóg nag di dem, buur di dem rek, gémmiñ gi la dóor ci suuf, waaye taxul tànk yi dañ. Bëñ yëpp dañ, waaye mënut a wax, di luur. Soxnaam daw dem defin nu ko yow da ngaa dof xanaa, da ngaa fàttali ma waxoon ci moom, da ngay dee de, wax na dëgg de. Ku doxul dëgg da ngay dee.
Kooku nu mu sant?
Ah, da di am da di mbokkoon la.
Nu mu sant ah?
Ama maanaam waaw, ndax loola mujj na, waaw, ndax mujj na la ëpp ci njabootam ci njabooti sëñ bi la ñu léegi moo tax. Waaw, ndax sëñ bi képp ku ko mas a def lu dul noona, la ci ëpp bari ay njabootam yooya ñoo seeni njaboot ñëw nañu ci sëñ bi.
Kon àggale fi nga nekkoon.
Ok. Ok, léegi.
Léegi mu kole.
Mu kole soxna de du dee. Sëñ bi moom fasul yéene di rey kenn. Moom da moom li mu dox di bëgg a dox digganteem ak sëñ bi rek. Nga xamal ko ne ko Touba doo fa mën a dem ren rek, looloo ko metti. Ndax dafa xam liggéey ba ko fay nekk.
Te loolu dafa ëpp sax.
Waaw. Léegi nag bu soxnaam moo soxna kooku soxnaam moo daw dem wuti xaalis ñëw jox ko, ne ko ba mu ko ne wax na dëgg da ngay dee, moo ko jox xaalis. Sëñ bi dal di ko ne hëpp boo moytuwul. O nee na loola ma ko wax noonu moo ko may tànk yi mën a dañ. Waaw, mu daal di sëñ bi mu soog a dikk fii. Booba jamono sëñ bi mu nga nekk Sàngalkam. Waaye mu ñëw fii, fekk na waxoon na soxna si ne ko, soxna Fatou Diakhaté ne ko waajal, ndax na sa waaj def yëpp takk ko ba mu ñëw rek, fekk na ko mu takk bagage yi ba mu defee, ñu daal di ñëw dugg saxaar di mu jox ko kii, mu ñëwee fii ñu jox ko xaalis. Loolu màggaluk Tuubaa mas naa tax mu def loolu. Bis bii it bés jot na, màggal gi jot. Keroog mooy màggal gi mu fi mujj a def moom. Boobu màggal la mujj a def fii. Ba mu ñëwee toog, muy doxee yi muy joxe yëpp, ba mu jëwee dafa séddale li mu yor ci xaalis. Ba mu ko séddalee ba noppi, mbuusam mu doon am na mbuus moo xam ne mu jox ko kenn ki, doomam la, ñu di ko wax Mbàkke Sëy, ki ci des doomu benn taalibeem, ñu taalibe bu ñuy wax Njax Sam, doomam la jël. Doomam bu tudd Ngóone la jël lam dese woon ci xaalis, mu jox leen ko, séddale leen ko ñoom ñaar. Daal di ñuy woo fii ci néeg bi ne ah, tey la seen bés bi de. Ne ko waaw waaw. Mu ne ah, mbaa xam ngeen ne ab añ amagu fi? Na ah waaw. Daal mu ne waaye dama leen a bëgg a won ngërëmul Yàlla ni mu wuutee ak baykat bu bari gerte lool te mbayam nangu, mu jaay yor xaalis bu dul jeex. Mu ne li leen wootale mooy wax set, ndax buñ demee ba wax set, ki nga xam ne moom dafa bayoon gerte te bari le woon ba bari xaalis lool, jàpp na ne lépp nekk mën na koo jënd. Su demee ba wax set, li mu jiwoon ñoragul te la mu jaayoon jeex na. Nee na borom ngërëmul Yàlla nag moom amul bés, amul wax. Daal di ne fii ci kaw lal bi laay ferankalaayu, lépp fekk si ma fi ci seen màggal gi. Daal di ferankalaay ci leen, waaye sama tànk yi ma fi ferankalaay nag du ma fi yàgg. De du ma yàgg ci tànk ferankalaay bi, tànk yi di métti. Ne du ko def, daal di aj tànk yi rek ferankalaayu ci digg lal bi. Moom ferankalaayoo tuuti rek, fi muy wax bi mu laataan daaneel rek, am benn oto bu taxaw ci buntu kër gi, ñaari nit wàccee ci. Biñ dikkee nuyoo laaj sëriñ bi, ñu dañu dugal leen ci biir. Ñu daal di kon ñu daal di ne nañu wàcce ñaar, am na ñaari saaku ceeb yu mag yooyu daan def 100 kilos, daan ko rëdd ci digg bi. Ñu wàcce loolu, ñee nañ ko wàcce, taalibe yi wàcce ko. Ñu daal di waa ji génne xaalis loo xam ne man si sotti, man musuma teg bët loola ci laa ko jëkk a gisee. Mu jalal ko ko ci lal bi.
Ñaar ñoo ñoo fi jëkk a ñëw.
Mais ñaar ñu ay nit lan wala?
Waaw, bi ñu ñëwee ba génn.
Man ay nit lan laa.
Waaw, bi ñu génnee.
Ñaar ñi ay nit lan laa xoola.
Waaw, moom laay wax ni ba ñu génnee, sëriñ bi dafa ne: "Ah waaw, lii de xanaa di ngeen ci mën a kii." Ñu ne waaw, waaye taxul mu lemmi tànk yi de. Mu ne: "Ñooñu fi génnee léegi, gis ngeen leen a?" Ñu ne waaw, ñu ngi taxawu ci oto bi. Mu ne: "Xàmme ngeen leen ci kër gi?" Ñu ne ko déedéet. Mu ne: "Da ngeen leen a tegi nit a?" Ñu ne ko ah waaw, ñu ngi gaari. Mu ne: "Du ñuy nit, tey ngeen leen fii mujj a gis, du tey ngeen leen fi jëkk a gis, tey ngeen leen fii mujj a gis." Ñooñu bi ñu demee ba jàll nag, xam nga booba jamono watay dees ID yooyu ñu daan def di yéeg ak wàcc moo xewoon booba, moom la waa gouvernement bi daan yor ID. Ñëpp def njooxe nag, mel ni réew mi dañ leen a ñëw dem ci seeti leen sëñ Ablaye.
Ñëpp di ñëw.
Di ñëw wal wal, ku wàcc ba noppi rek, ñii dañuy ñëw ànd ak seen chauffeur ñëw, ñii ñooy seen chauffeur la ñuy yebal, ñëpp di defin ba nga xam ne lépp at moomu. Tiwaawan, Cheikh Ndiaga Dieng booba mooy secrétaire généralu mairie ba.
Mairie ba.
Toggee na foofa nag bu mu def da koo defar, toggee ko foofa, andi ko yët ko fii Serigne Ablaye. Foofa lañ ko toggee. Ak yeneen i togg yu fa bàyyi ko ak feneen ba nga xamante ne li ñuy togg ci biti rek xajul ci màggal gi. Loolu sëriñ bi def na ko ci bis bii. Ba mu soog a lemar ci tànk yi nag, lépp di walwale fa nekk. Waaye nag fii bis bi ku la ci man rek dana la may tey, dana la mën ëllëg. Kon bu dikkatee na ngeen ko fonk te taxaw ci bu baax.
Te taxaw ci bu baax.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Léegi nga ñëwoon ci diggante sëñ Abdoulaye Seye, digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall, digganteem ak Baye Fall. Waaw, loolu boo nu ci doon ñëwal, bisimilah.
Ah waaw, loolu day moom sëriñ Ablaye ci sëñ Mor Dia la jokk woon, ànd ak moom di liggéeyal Yàlla. Waaye bi mu laataan ñëw ci moom, ba mu laataan debulu doonub murit, dafa fekk loolu mu judduwaale ko. Da koo judduwaale, dafa judduwaale doon ku baax koo xam ne mbaaxam googu da ko judduwaale. Da ko judduwaale, nekk wàllu yu kamaal boo xam ne looloo ko may nga gis mu doon toxale ci lawxul mahfuus. Loolu da ko judduwaale. Bi mu nekkee nag sëñ Mor Dia di tërbiyewu, ndax moom wax nañu ne ba ma laataan am 16 at fekk na làq naa ngërëmul Yàlla li nga xam ne tërbiyee gi mu doon jël muy ngërëmul Yàlla lu bokkut ak da mu juddoo, nga xam ne da koo jëlee ci biir yoonu Sëñ Tuubaa. Nee na loolu bi mu laataan làq 16 at am na ko li ko doon tax a jóg. Waaye teewut muy continuer di liggéey, di liggéeyee loolu, di liggéeyee loolu. Di nekk ci liggéey boobu, di ca nekk, di ca nekk ba sëriñ bi doon ko wax ne mbër genn togg suuru ko. Loolu sëñ Mor Dia ko wax. Ndax gis na ne fi mu nekk kat yegg na foo xam ne bu doon mat dañuy wax ne kamal na. Muy bu tëddee cib néeg day fanaane bind ci suuf. Su bindee li muy bind, bu asamaan setee mu soog koo def ci kayit. Daana am na mbër ba ñu daan wax Mor Mate ba ci ñi mu yoroon la bokkoon. Loolu ba ñu ba nga xamee ne bi góor gu Mor Mati ba moomu, sëñ bi nee na ñi ma masaan yor ñëpp moo ci gën a yaru.
Yaa ngi tolloon ci buy bind ci suuf.
Waaw, mooy góor gu Mati boobu la moo tax moom la daan fanaanal. Dafa bokk ci ñi mu yoroon. Mu di ko fanaan, nee na moom moo gën a yaru ci mbooleem ñi mu daan nekkal. Ndax nee na mosuma faral wenn araf. Loo mas a bind rek bu wete ba gudd, bu asamaan setee dina wata ñaamu ba génn néeg bi te duma faral wenn araf. Ci loolu lay nekk, ci loolu lay nekk ba am na nu noo xam ne ci digganteem ak sëñ Mor Dia la, yooya moom seeni mbir la. Waaw. Waaye lañ cey mën a wax daal moo di ne waxoon naa leen ko fi daaw.
Moo di ne sëñ Mor Dia dafa bokkoon ci góor Yàlla yi nga xam ne ku Yàlla mayoon la. Mu nekkoon ak mbooloo moo xam ne dañoo bari lool. Mu daan bay, bay mi di nangu. Mu daan solu, mënoon a solu lool. Mënoon a yëngal booba, loolu dañ koy def, war fas, da nga di yëngu, war fas di yëngutu ba dugg ci biir néeg bi, wàccee la ci lal bi. Booba ñooñu dañ ko, booba mag ñu njëkk ñi noonu lañ daan def, kilifa yi. Ñu kilifa yi mu nekkal nag, ñu ne bés bind leetar sëñ Tuubaa, bind leetar Cheikh Ibra, ne daal sëñ Mor Dia ñu ngi koy jox, ñu ngi bay, tool yaa ngi nangu, ñuy joxe addiya, waaye li ñuy liggéey lépp daal, li ci ëpp da koy jël di ko jox ay, di ko takk, di ko sofa ute ay fas ak ay yére ak di ko takk ay soxna.
Yàq der yàgg na fi daal.
Waaw, ñoom booba loolu la ñu xam, xam booba murit bariwul. Booba ñoom loolu la ñu xam. Sëñ Ablaye nee na ñu àndandoo dem, sëñ Cheikh Ibrahima ne leen ne sëñ Tuubaa ne ko nañu ñëw fekk si ko. Ba mu dikkee fekk si ko, mu bind leen leetar ne leen ngeen dem. Ba ñu njëkk see li sëñ Cheikh Ibrahima li mu njëkk a wax day ne: "Ah hé hé, ah bisimilah jàmm, ah Mor Sam moom, ah xaw ma neex naa àndal di dundal de, waaye neex naa àndal di dee." Ñu dalal leen ci biir jàkkay Serigne Touba ji ci nekk ci biir kër gu mag ci Njaareem. Loole foofa it yu bari xew fa, yoo xam ne maanaam daal am na ay yu fa xew yu bari daal.
Waaw, mën nga ko wax de.
Mën nañ koo wax waaye.
Du lépp la ñuy wax.
Waaw kay, waaw kay. Waaye daal Cheikh Ibra na mu bëgge woon ak sëñ Ablaye, ni mu bëgge woon mbir ma, nit ñoo nekkee ko noonu foofa. Dañoo nekke beneen nekkin woo xamee ne ci discipline murit laajul loola. Sëñ bi nee na bi ñu dellusee, sëñ Mor daal di wax sëñ Ablaye ne ko: "Dama bëgg nga dellu nag yóbbu addiya yi." Mu jox ko addiya yi, yóbbu ko. Mu yóbbu ko, sëñ Ablaye yóbbu ko. Waaw, booba fekk na, booba lu jiitu lool nag, fekk na def na ay kéemaan yu bëree bare bare moom sëñ Ablaye. Waaw, ndax fekk na fii Njar nekk tey, moo ko ba ca peste ba, jamono peste ba, xam nga peste ba jiitu loolu. Ca jamono peste ba la peste bi ñëw rava ma faat ñu bëree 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 bare, ba Cheikh sëñ Mor Dia jël 300 dërëmi ngordu ak 13 ak xandik diw, jox ko ñi ko yóbbu woon, mooy góor gi Matar Sylla ak Sëriñ Ablaye, góor gu ñuy wax Daouda Gueye ca la bokkoon. Ñooñu ñoo ko yóbbu woon. Yóbbu ko, bi mu demee, sëñ Mor Dia wax sëñ Tuubaa nag ak Cheikh Ibra ne leen: "Ah, dawuma soowu day, waaye soowu lii maa ngi leen di jàll nii mbooloom la ñoo xamante ne ñoo fi faatoo, 300 borom kër ak juróom ak 13. Lakkale naa fi it 70 dabi lawbe." Boobu mooy begaan yu mag yooyu nga xamante ne daanaka daana suural 30 nit. Xam nga kon loolu da lay wan ne mbooloo ma bari na. Daal di ko ne nag: "Dawuma, maa ngi leen di jàll, waaye dawuma soowu, taamuwuma penku, waaye lii daal dal na leen ci mbooloo mi. Loolu laa bëgg ngeen xam ko daal." Bi mu defi ne Sëriñ Tuubaa ci la waxee nag foofu nu mu demee ak ana foofu nu mu demee kër yi ñu ne ko séenante bi néeg la. Maanaam séenante bi néeg mooy foo xam ne boo taxawee fii di nga seen fa cële. Sëriñ Tuubaa ndax moos foofa yendu naa fa ba jëli fa tisbaar, waaye suuf su ñuul la su man di bàkkaar sos nanguwul njëmbat. Ñooñu bu sama borom nanguwul ñu yendu aw naaj, dafay saxal garab bu fa juddoo. Ndax booba suuf si ñuul na, kayaaf yi bari nañu, nit ñu ñuul ñi bari nañ fii, yàq gi bari na.
Caaxaan daal.
Waaw. Ba mu defee loolu nag, ci la sëñ Ablaye génne nag moom. Ba mu defee ne am na ñetti mbir yu mu ko jox, yoo xam ne sëñ Tuubaa ko ñoon ne leen boo demee nañ ko fa def. Waaw, ñetti mbir.
Ñetti mbir.
Waaw.
Comme
Ah, yooyu yëpp defe naa
dañ koy côté, dañ koy côté.
Yooyu ngay gis, loolu ngay gis, màggalu Njar ngay dégg, loolu moo ko waral.
Màggalu Njar.
Waaw, looloo ko waral.
Waaw, ñett yooyee sëñ Touba joxoon. Ndax boobu li ma lay wax nag, loolu booba ñu ko fekkee bari wut de, ndax ñu boo toll ci wuur bu njëkk ba la. Waaw, ndax booba sëñ Touba ngi dund te ñu ci bari ba ñu nga fi nga di dégg fii nekk fekkewuñu sëñ Touba. Waaw, booba ñu ci bari juddu wuñu sax. Juddu wuñu boobu sëñ Touba ak léegi. Sëñ Touba 27 la fi bàyyi ko. Te booba sëñ Touba ngi soog a nekk njaareem rek. Mu jox ko ñetti mbir. Neneen boo demee nañ wax sëñ Mor bon nañ defee ne lii, nañ ko defee nii, nañ ko defee nii, nañ ko defee naa. Loolu mooy di baatin ba. Loolu sëñ Ablaye ko andi. Waaw, ñu bari xamuñu ko nag. Ñu bari xamuñu ne loolee ci la sëñ Ablaye nag wërndee nag di wëndeelu di xool nag àll ba. Di wër àll ba, di ko wër, di ko wër ba yëg si fii nga booba sëñ ma dëkkul Njar. Léegi ba yëg si fii Njar nekk tey. Mu fanaan ci taatu Dakar ga. Dakar ga sax am na nu ma déggee am ñeneen ñu ciy waxee neneen, waaye ñooñu xam nga fekke wuñu loolu, mënuñu koo xam.
Luñ ci waxoon, waxal vraie version bi baax rek.
Bi baax moom laay wax ni.
Waaw.
Bi baax moo di ne biir gittax ga. Gittaxu suuna la. Sëñ Ablaye moom moo fay wër àll ba ba ñëw foofa fanaan fa. Sama borom xamal ko la fa nekk. Mu fanaan ci taatu Dakar gi. Ci biir gittaxu suuna gi. Kayaafi gi daan fàdde ñëw fekk ko fa, keroog la ko sëñ Ablaye rey.
Li daan fàdde.
Waaw.
Loolu la jinne la wala lan?
Waaye kayaafi moo gën a garaaw ay jinne ki njëgteef yooyu. Waaw, sëñ Ablaye rey ko. Asamaan set mu ne sëñ Mor Dia, sama borom wan na ma fii barab boo xam ne day dama xamul nooy def ba jot ko, waaye boo ko jotee sas bi nga xamante ne moom la sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima moom la ñu sas de, sas woowu dinañ ko mën. Moo di ne danga fii ndeet moomu nit ñi di dee, kon dootuñu dee. Suuf si nangu na loolu.
Ah, macha Allah.
Ba mu defee loolu, ah, mu ne ko mën naa loolu mën naa koo jot, ndax ki moom place bi sama doomu ndey la, mooy Muudu Sàmb. Sama doomu ndey la, fii toolam la, su ma ko laajee dina ma ko jox. Ci ba mu ko ñëwee nag, mu ne mu dem laaj ko sëñ góor mu góor mu Muudu Sàmb boobu moom mu ngi dëkk fi ñu booba njar boo déggee ñu wax ne njar Tijaan, njar murid, njar genn gi rek la. Loolu nag fii ay toolam la woon, toolu mu sëñ Moodu Sàmb, Moodu Sàmb, góor gi Moodu Sàmb. Ak Moodu Sàmb moom mooy bàyyi Aliou Sàmb mi nga xamante ne jarbaatu sëñ bi la, moom la bàyyi ci moom nekkoon ci këram ga ca Touba. Waaw, jarbaatu sëñ Mor Dia la. Léegi góor gi Moodu Sàmb nag ba ko sëñ Mor Dia laajee, ca la ko joxe place boobu. Mu dëkk fa nag. Loolu tax nga doon di naan njar Tijaan ak njar murit, waaye léegi benn dëkk la, takkaloo na léegi. Foofee nag bañ fa nekkee nag, ah, yu bare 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 kéemaan yi sëñ Ablaye def foofa nag. Foofu nag la tàmbalee. Foofu la doon ah loolu foofu la mu fa def moom. Nee naa la kay foofu li mu fa jëkk a def mooy te dindi ko fa kayaafi. Ñu daxate ba yëg ci am bés am fu ñuy wax xuru mbàddew, am ke fu fa jaar lu mat lu yées juróomi nit digg bëccëg njolloor, kayaafi gi daf leen di fàdd. Ñu fàdd fa nag ñaari taalibe yoo xam ne sax du ñu woon taalibe sëñ Mor, waaye ay murit lañu. Sëñ Ablaye dem fa digg bëccëg, yor aw yatam, rëbb kayaafi ga, rey ko. Keroog la fa kayaafi ga gëjëte kenn la fa kenn noppeete ci xuru mbaddew. Keroog la fa kenn gëjëtee jomme, ndax la fa daan jommale sëñ bi rey na ko. Mu tàmbale nag di wundeelu, di ànd ak sëñ bi nag, di dox, di liggéey, doon jëwriñ ji, di jiite tool yi, di defar fas yi, di toppatoo lépp, boole ko di jàng itam, doon jàngkat bi. Fii ci ñàgg gi, ñàgg xam nga ko. Sëñ Mor Dia ànd na fa ak moom. Booba ñàgg dafa ñàng lool. Ñu am sàq boo xam ne dañ ko, xam nga sàq buñ koy defee dañuy am bant yoo xam ne moom la ñuy tab taxawal, dañ koy yatt ba mu lew. Mel ni xeej. Su ko defee ñu di ci def ki ràbb nag mu këfin bi mu di ko wër. Fiir googu, fiir ga ñu doon fiir sëriñ bi, foofu lañ ko def. Te booba sëñ Ablaye day arrière di jàng, di jàng.
Sëñ Mor de booba jamono mu ngi war fas wu ñu tudde booba jamono mooy bu te Ablaye di arrière di jot, gars yi di def fiir ga. Bi ñu demee ba nga xamante ne xiirtal ko ci mu bu ci sëppoo ci sàq mi rek, foofu lay yem moom. Moom sëñ Ablaye ak sëñ Mor Dia yëpp foofu la ñuy yem. Waaw, lébu yi def ca këfin boobale.
Def seen pexe daal.
Waaw, maanaam ay lébu lañ, waaye ña def loola mooy nit ñu ñuul ñi nga xamante ne ñooy yàqkat yi.
Yàqkat yi.
Ba ñu ko defee, mu sax sëñ Ablaye téye fa fas wa. Taxaw nañu lu ëppoo 15 minute ba 30 minute. Mu ne sàng rek taxawee sax, fekk taw di jóg na ba kabar, taxawee ñaari tànk yi rek. Mënut a wàcc, mënut a jëm na le. Ñoom ñëpp ñu taxaw di ko seetaan. Sëñ Ablaye di continuer di jàng njàngam bi muy jàng booleeg la muy def. Ba tax xamante ne sax ba jekki-jekki rek mel ni pivoté, jekki-jekki ne war ngiis ne cëpp fële, ñu ne waa rëcc na, rëcc na, rëcc na. Waaw, sëñ Ablaye bu ko daan nettali danaan dafa mel ni làmb ju toj. Naan waa rëcc na, rëcc na, rëcc na. Ñu lalli fiir ga, sànni ko ci diggante foofu ak mbéy. Diggante ñàgg ak mbéy. Sëñ Ablaye nee na fas bi nag kenn mënatu leen a téye. Nee na dër bi, dër bi, dër bi ba fi yegg see fa nee na dañoo jékki-jékki rek pënd bi lañu si ne ah waaw kay, waaw kay, waaw kay, waaw kay. Nee na bi pënd bi wuree, ñu seen leen ñuy dox di dem.
Ñuy dox borom pexe.
Waaw, ñu seen leen ñuy dox. Jooyu li mu ci def kenn mënu laa wax nu mu toll. La mu def ci yu mel noonu. Yoo xam ne xettalee rek.
Boo ci mën a wax kay waxal.
Ànd fa ak sëñ bi, dégg nga, yooyu yëpp ma lay wax nag, booba demagul, demaguñu ci ànd ak ñooñu kalaame woon sëriñ bi ak Cheikh Ibrahima. Yii ma lay wax nii moo jiitu loolu.
Moo jiitu loolu, waaw.
Mu nekk ca bi ñuy pikiru booba dañ doon péngu, noonu la ko daan waxee, danaan booba dañuy péngu, nu mu tuddati bi, peste bi. Feebar yi nga xamante ne dañ ko pikir yi nga xam ne buñ ko defee, ñàkk yooyu buñ ko defee dana tax du leen dal. Nee na moom mu nga nekk nag Thiès, ci fi ñuy wax taaxi kaw ca Thiès. Taaxi kaw defe naa ñu bari dégg nañ ko.
Dégg nañ ko, waaw.
Fa la nekk, fa la sëñ Ablaye fanaan bés boobu. Moom fa fanaanee, am nag luy xew ci biir kër gi. Loola it du neex a leeral, waaye dañ koy junj rek nga xam. Waaw. Am ku dugg ci biir kër sëñ bi di am ruur mu muy def ci biir njaboot gi.
Ci biir njaboot gi.
Sëñ Ablaye dajeek moom ci guddi gi. Ba asamaan setee mu xëcc ko ci baatin. Ñu daje ci gaaru Cees, gaaru Puut bi. Bi ñu ne sëñ Ablaye da ko nee na ba ma ko joxee loxo, ne ko nikk téye ko, ne ko yow mii de dem nga kër sëñ bi biig. Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko du gis nga man ci saxaar gi laa wàccee? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xam nga taaxi kaw laa fanaan Cees. Mu ne ko moom kay laajte naa la newoo fa. Mu ne ko waaw. Mu ne ko am nga loo def biig? Daal di ko ne def nga nangam biig. Mu ne ko dëgg la.
Loolu xeetu mooy Yàlla wala xeetu sàcc?
Waaw, xeetu mooy. Ko def nga ko biig? Mu ne ko waaw. Mu ne ko biig yaa jëkk a reer sëriñ bi? Mu ne ko waaw. Barab sàngam nga reere? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko ba nga reeree ba noppi defaat nga nangam? Mu ne ko dëgg la. Mu ne ko biir bëggu laa la bëggoon, ñëwoon naa ngir fàdd la. 70 malayka mu xar mi laa àndaloon ngir fàdd la. Sa nijaay nag dox na sama digganteeg yow. Sa nijaay diw. Waaw, tur wa xam naa ko, waaye noonu lañ ko war a waxee ndax
Waaw, côté ko.
Mu ne ko gis naa ñëpp dañuy ñëw fii waaye moom ñëwut. Mu ne ko dafa, waaw, dafa feebar, dafa am borom. Mu ne ko déedéet, amul borom bopp, sama loxo bu tuuti bi laa ko dóor bi. Moo ne ba ma lay rey ci moom moo dox sama digganteeg yow. Waaye yaa ngi fii, waaye bu ko defee kooku nga dajaloon nag am nga loo ko dig. Mu ne ko waaw. Mu ne ko dang, mu ne ko waaw am na. Mu ne ko da nga koo lig tiisi boo ñuy tuddee jeeg bu jar. Moom nga, waaw.
Tiisi moo tudd noonu.
Waaw, booba noonu la tudd, moo xew booba. Mu ne ko jeeg bu jar moom nga ko dig.
Mu ne ko waaw. Mu ne ko da ngaa bëgg soo ko diggee di ko dig, di ko dig, di ko dig ba marché bi tas. Mu ne ko waaw. Mu ne ko nag naroo koo xotti, nga ne ko nag bàyyi ko ba ma dem, bu ma demee dinaa dellu ñibbil, dinaa ko xotti andil la ko. Mu ne ko loolu ngay def. Mu ne ko billaay loolu mooy li ma nar nag tigi. Mu ne ko boo ko defee di nga dee. Mu ne ko nu may def kon ba mucc? Mu ne ko biig waa kër sëñ bi ñëpp gis naa leen fii, sa nijaay rek laa ci gisul ci Pout. Mu ne ko daal di koy wan ni ñu toogee, ne ko am mburngal la ñu def. Sëñ Mokhtar Sylla nag moo wuuf penku bi, moo féete sow, wuuf penku bu ca penku ba nag la bunt ba ne. Mu ne ko waaw. Mu ne ko boo jëndee guro, bu ñu demee foofu nga tuub, ndax sëñ Mokhtar Sylla mbokkum sëriñ bi la, doomu ndeyam la. Bu ñu demee boo tuubee Yàlla mën na laa musal ci loolu. Waaye bu dul loolu boo ko def bu ngoon da nga dee. Ñu ànd. Mu ne ko nag li nga ma wax lii ci sama bopp lépp dëgg la. Waaye nag fii nga xam ne xam naa ne demagoo fa, demaguma fa, nga wax ma mbooloo mi nii la ñuy toogee, suñ demee fekk mu mbooloo mi mel noonu, ma xam ne yow fa nga jëm yegg koo fa. Sëñ bi ne ko nan dem. Ñu àndandoo di sëñ bi dënn bi noonu muy sëqate di sërëf, muy dem ba yëgte, daal di dugg, nuyoo raam, daal di ne waa ji daamal joxeel guro gi. Waaye bu mu ko joxee sëñ Mokhtar Sylla la ko jox. Sëñ Mokhtar Sylla téye guro gi di ko tam rek ne ko ah sëñ Ablaye, diw bi nga àndal muy tuub, lu mu def, lu xew ba muy tuub? Mu ne ko dara, day kii ne rek. Mu ne ko aaw, moom du joxe dara de, te guróom gi bari na de. Mu ne ko ah waaw kay du dara. Daal di séddale guro gi. Mu gis ne sëñ Ablaye jëlut wàllam. Góor gi daal di koy topp nag. Sëñ Ablaye nee na mu jaar ma fu ma Yàlla jaar ci woon rek. Ci laaj. Waaw, di ko laaj rek. Waaw, na kon waaw yow kii lu mu def? Mu ne ko deful dara. Mu ne ko ah kay yow war bu ma ma nëbbu, ndax sa baay sama wëllëre la, ba ci sama néeg la faatoo, kon lu xew rek war nga ma koo wax. Ba mu ko defee ne ba sëñ Ablaye nettali ko mbir mi nag. Wax ko mbir mi dëgg dëgg dëgg. Dëgg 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 mbir mi. Ah, ci la góor gi génn daal di ne kooku moon na, daal di wax waxi Baay Faal. Daal di sànni guro gi moom. Wala non mu saraxe, mu da koo saraxe. Ne mun gi guro du ma ci lekk. Ñu dem nag ba jamono sëñ Ablaye nekkatul foofa, ginnaaw bi dégg na dëgg nekk dëkk na fi taan dëkk boori ñaaxat, dëkk yooyu yëpp mu dëkk fu ne mu dem fa ba nekk njaareem, def lu ne. Nekk Ndakaaru gi. Bés nag sëñ moom di waxtaan nag, di waxtaan ak mag ñi. Ngeen wax nag, day wax na sëñ Ablaye de moom ku meloon ni moom amu fii nangam, di wax daal ci moom ay manaaxib. Góor googu nga xam ne mooy doomi ndeyam nag, te moom la sëñ Ablaye waxoon, waxante woon ak mbir mi. Di ko ne ah sëñ bi, sëñ Ablaye dese nga koo xam de. Mu ne ko ah xam naa ko de. Mu ne ko di xamoo ko, sëñ Ablaye mu ngi fi woon waaye xamoo ko. Mu ne ko déet ah. Mu ne ko ah nu mu demee? Mu ne ko ah sëñ Ablaye daal di koy fàttali bis boobee. Ba ñuy demee di péngu ji, mu ne ko waaw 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 waaw. Mu ne ko booba day diw. Sëñ Ablaye li ma lay xamal ne moom yemut ak kenn, keroog boobee la diw ba nga ko yónnee barab sàngam, diw nekk na fi, def na fi ruur sàngam ak nangam, sëñ Ablaye moo def intervention, moo ko def nangam ak nangam. Mu ne ah nañ ma woole diw. Ñu woo ko. Fi mu ñëwee, fi mu ko wooyee mu ñëw. Te sëñ Ablaye nee naa la ba muy intervenir mu nga ca taaxi kaw ca Thiès de. Bi ñu ko waxee sëriñ bi, ba mu ko wooyee mu ñëw, ba mu ñëwee la ko ne ah day barke Cheikh Rafal nangam li nga dem di ko def, dinaa def noonu ba waaw ba ci sa bàmmeel. Fi mu toog fa la ndigale dam, toog na 15 at yoo doxatul ba yaram bi di sax. Waaw, bi ko ginnaaw bi ko sëñ bi yëgee.
Waaw.
Ah waaw.
Te man jéggaloon nañ ko diwal.
Déet, ku koy jéggal.
Ah, tuub gi jàllul.
Déet, tuub gi sëñ bi yëgu ko woon. Loolu da ko loolu mu nga doon tuub ngir ñàkk a dee.
Waaw.
Sëñ Ibrahima da ko ne ngoon boo dem li nga nar ngoon boo ko defee de man maa ngi woon Thiès di ñëw di intervenir, sa nijaay dox si diggante moom, ma dóor ko sama loxo ba mu amee borom bopp ba ñëwul. Ngoon nag boo ñëwee li nga nar moo di ne da nga nar xotti yéer, xotti piis bi, yët ko ko defaat na nga defoon, te loolu boo ko defee da ngay dee. Loolu lépp sëñ bi yëgu ko.
Waaw, yëgu ko, ok.
Sëñ bi nag kële mu ko doon netti nag, kooku moo wax loolu sëñ bi.
Moo wax loolu.
Ba mu ko waxee nag, bu ko sëñ bi yëgee nag la dem nag woolu ko moom mu ñëw, wala waa ji mu ñëw. Ba mu ñëwee nag la jëflanteeg moom noonu.
Waaw.
Ci saa si ndigg li damm, mu toog 15 at yoo xam ne doxul ba yaram bi di saxee. Waaw, loolu nag am nga loo ciy dégg, yaakaar na.
Ci dégg mooy moytu.
Ah.
Moytu.
Ñaare moytu. Ak it xam ne sëñ Ablaye moom kenn rek.
Sëñ Ablaye kenn la parce que.
Waaw. Consultation bi ñoom ñii ñoo ko doon ñoo ko taxawu. Ñoo ko waaw, ñoo ko taxawu. Ànd ak yeneen i docteur yoo xam ne dañoo jógee Ndakaaru ñëw. Bi ñu dikkee keroog ba ñuy dem ci yëgle bi ak woote bi, soxna si dafa joxe otoom àndandoog ñoom, taxaw ci taxawaay boo xamante ne moom ñii ñëpp ñu mobilisé wu. Dégg nga, ubbi barab yëpp bi docteur yi ñëwee, ñu ubbil leen fépp, yombalal leen lépp lu ñuy def liggéey bi ba biig rek ndefi lañ fi jógee Lolita ak Cheikh biig rek ñëw nañ fi di fàttalikuwaat taxawaay bu rafet bi ngeen leen taxawu. Ndax ñoom ay gan lañu, ay taalibe lañu, ci kër gi la ñu dëkk, waaye ay gan lañu. Bu ñu ñëwee, bu ñu fi mënee def dara kenn, ndax fii kenn ni moo fee def dara ci lu jëm ci wàllu kër docteur te jaarut ci yéen. Waaw, ba ngeen xam ne war maanaam yéen a koy moo xam bu dañu koy bindal kayit mu dem feneen, moo xam, waaye loolu ku ko bëgg a def mu am xorom rek faa mu jaar ci yéen. Waaw, bu jaarul ci yéen rek, bu demee mbirum boppam lay doon, te bu boobaa mën naa bañ a yomb. Waaw, kon ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm. Ah si moo kii moo yore wàllu tan bi, soxna si moo yore mbirum jigéen ñi. Waaw, def naa xam ñu moom fi ñuy fajee jigéen ñi, ñuy wasin ñeeg yooyu. Waaw, soxna moom, waaw, maanaam mooy sage-femme bi moo yore loolu. Waaw, kon nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ñi nag ñoo personnel bi di fa nekk.
Da nga waxoon sànq ne bis bi ku ci def, sëñ Ablaye, ku la ci raw daal raw na la ba faw, te ñoom jëf nañ, kon tamit dañuy daw ba faw.
Waaw kay, incha Allah danañ yokku, danañ yokku ba yëg ne yokku nañu, ndax ni ñu ñuy taxawoo daawuñu am lu mel noonu ci ñoom. Waaw, ñoom ñii seen taxawaay bu ma ne docteur yooyu laa la wax, ñoom ràññee nañ leen, ràññee nañ leen ràññee goo xamante ne biig laa ne biig ci guddi la ñu mujj di leen waxtaane fii, ñëw nañ fii biig di leen waxtaane. Waaw, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf sëñ Mboup, jërëjëf. Yéen sëñ Babacar, sëñ Babacar, jërë ngeen jëf ak sax jërëjëf. Bismillah, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Xam naa ne jamono bi xat na ci ñoom, dañoo baax rek waaye amuñu jot. Jërë ngeen jëf. Xam na xanaa daal li may wax moo di ne nag na ñëpp ñëw ca tànt ba nag moom. Waaw, xam naa moom day ñëwaat ci ngoon gi, waaye nag ñu toon ngoon tànt ba moom, gars yi moom liggéey bi bari na, waaye nag waaw. Jërë ngeen jëf. Incha Allah, bismillah, tawfiq, bismillah.
Kenn bëgg ci yëkkati kàddu wala?
Ñaan yi agsi na bu baax sëy, ndax ñun amuñu lu dul fii, ba ñun ku ñu xam fii lañ lay indi, ndax ñun amuñu lu dul fii, sunu lépp fi la nekk ak sunu yaakaar tey ak ëllëg. Niñ ko daan defee rek daaw day dañoo ñëw fekk nga xat, waaye daaw dañoo teeloon a ñëw fekk la si néeg bi di sàkkuwaat ñaan rek. Ñaan yi nag moom ëgsi na bu baax si yaram, leen di ñaanal ngeen yàgg fi loolu te wér. Ñaan yi moom ëgsi na, waaye nag dañ di ndaw ndaw yu nangoo laajte, nangoo déglu ndigal, ndax li nga wax si bu fi mu nekk jaratul ma la koy présenté, xam nga leen ñoom ñëpp bu baax. Waaw, ñaan yi ëgsi na si jàmm, ñaan yi ëgsi na si salaam, ñaan yi ëgsi na si yokkute, ñaan yi ëgsi na si yërmande. Kon rek niñ daan def rek, ñëw rek indi siyaar bi rek, di ñaan rek sa yaaram, ñaan yi gën a sax lool, nga yàgg fi lool, di nu ñaanal say yaaram, yaak say mag ak say rakk, ndax ñun amuñu lu dul fii, ndax fii mooy suñu sëñ Touba, mooy suñu maam Cheikh Ibrahima Fall, mooy suñu baay Ablaye Seye. Ñun nag ay ndaw lañu, waaye nag xam nañ fi lu baree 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 bare. Nit fi mu xam lay dem di fa yóbbu ku mu bëgg mu am lu jariñu, te ñun suñu njaboot yëpp a ngi fi. Kon njaboot gu ñëw si ñun, ndax njaboot du koo jur rek, ku ñu am ñun dinañ la indi fii. Wax ak kilifa nag yombul, waaye kontaan nañ daal, ndax consultation bu mu ñëwoon bu leen neexee foyer baa ngi feneen a ngi fi, te am ngeen matériel, am ngeen moyen bi, waaye da ngeen di jëmmal poste bi, wane cofeel si poste bi, wane ne ñii fii ngeen am seen léppaa ngi fi nag, ñaan yëppaa ngi fi, jëf yaa ngi fi. Kon loolu it ñun am nañ si kontaante bu wér, di leen ñaanal Yàlla si barki Baye Cheikh Ablaye, ñu yokk ñun ñëpp ba yëg. Ñii nag ay ndaw lañu rek, sàkkuwaat ñaan rek, ñu ñaanal leen. Ñu ngi liggéey liggéey bu mucc ayib, bu mucc ayib, ñu ngi koy liggéey, ànd nag bokk ndey bokk baay.
Jàppoo balaa neex ñiy jàppoo téyante bu dëgër, te téye nañ bu dëgër, werantewuñu, xuloowuñu, jàmm la ñëpp am. Tegle nag bu jubee ki jiitu la ak ña sa topp, te tegle bi nag ñi jiitu jubal nañu, kon ñun ñu si topp liñ leen di mag ak liñ leen mën a jur yëpp dañuy topp seen ginnaaw tey dégg ndigal. Jërëjëf, jërëjëf sa yaaram.
Xam nga lii yombul ñëpp. Waaw.
Rek mooy kilifa. Mooy suñu kilifa nag. Li muy xale yëpp nag si kàddoom laa waxee ak moom madame Guèye Mële. Nag madame Guèye nag moom seen madame Guèye la, ndax gorob Seex Marouba Guèye la, moom fi la bokk, si lépp la. Waaw. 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 Moustapha mi ab taalibe la.
Waaw, man ngay, waaw, ñoom, waaw, dégg, waaw, jërë ngeen jëf. Li xam nga yombul. Li ngeen jëf ci wàllu santé, loolu doyul leen, ngeen jëlaat seenu ñaq, seen alal, di ko indi ngir lu ñu terale nit ñi. Yàlla na leen Yàlla teral, Yàlla na leen Yàlla yokk, Yàlla na Yàlla dolli seen sutura, dolli seen barke. Ñun amuñu jégg, mënuñu leen, ñemewuñ leen a jéggi di dem fenn. Lu nu am am ay médecin ki professeur, ko ci boppam di metti wala mu dagg, ndax ñooñu bala noo jot ci ñoom di yéen, ci yéen la ñuy jëkkee. Te it fu ngeen nu yabal foofa la ñuy dem, kon ci seen loxo la ñuy dale, ci la ñuy yem. Bu ñu mënuñoo dem naan dañuy indi fii nit ñi di leen yóbbu fenn fu dul ci yéen, ndax yéen la ñuy dimbali. Waaw, ndax yéen yéenay faj nit ñi, kon yéen la ñuy dimbali. Yéen ki ngay dimbali nag, mu xam ci mbir mi loo xamul, xam na feebar yi fi xew, xam li fi xew, kooku kay moom booy ñëw ci moom ngay ñëw, mooy bunt bi. Alxuraan dafa ne bu ngeen bëggee dugg ci néeg, na ngeen jaar ci bunt bi. Fii mu nekk, ku fi andi woon ay mbir bi ko jaarale feneen te jaarale wu ko ci yéen it, bu moytuwul du ci am ndam lu bari de. Waaw, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, sant nañ bu baax a baax a baax, jërë ngeen jëf. Waaw, bismillah, bu dee ñoom dañuy.
Asalaamaaleykum. Di ziar ñu fi toog ñëpp, ziar sëñ Moustapha Seye ak ay rakkam ak ñu fi toog ñëpp. Di ma wax macha Allah, kàddu yi rafet na lool. Ñun moom suñ sëriñ nga, suñ lépp nga. Yow boo waxee rek ñun waruñ jël kàddu sax di si wax. Waaw, di dafa di lay ñaanal ngeen yàgg fi lool. Yàlla yokk mën-mën bi, gën a yokk, ngeen am tawféex bu baax a baax a baax, barkeel njaboot gi bu baax. Di gërëm personnel bu ñëw nii rek, di leen wax di digalu Mbuub ak madame Guèye ne lépp rafet na daal. Waaw, di leen wax ne poste ba moom dañuy safoo si, dañuy safoo kër gi, ndax kër gi gis nañ ni nim ñuy toppatoo, di ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Loolu rek mbégte la. Waaw, kàddu yi mënut a bëri nag, ndax dama fee féetee ndaw, waruma woon jël kàddu sax, Mbuub waroon jël, waaye comme jox na ma ko rek, sas la ma wax ci. Waaw, di sant rek, di wax yal nañ ko yàgg di fekkee at yu bëree bëri bëri bëri. Waaw, jërëjëf Seye, kontaan nañ lool. Macha Allah.
Waaw, sant nañ moom kay, noonu sant rek la ñuy def. Ñu ngi leen di sant daal te di leen ñaanal Yàlla. Yàlla na Yàlla gën a seral seen loxo ba képp ku fi ñëw yaakaar ne bu dikkee, bu fa dikkee wér daal, bu fa dikkee nay ko Yàlla wéral. Ku ngeen laal mu wér, te ngeen yokk nag bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, na daraja yi yokku, na xaalis bi bari, na lépp na ànd, jàmm ji bari. Yàlla na ko Yàlla def. Jërë ngeen jëf, sant nañ leen bu baax a baax. Dala waa jërëjëf. Sëñ Cheikh, defe naa dañ, waaw, jërëjëf, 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 jërë ngeen jëf, jërëjëf sëñ Moussa, jërë ngeen jëf. Ak sa alhamdulilah, dafa mel ni gaa ñaa ngi doon am, maa ngi seen muy mel ne du indi bo di, waaw, Libaas Diop di suñu lépp nag, wax dëgg Yàlla. Boobu ba nëgë ni gis nga ko, ba ne bis bee tax mu tànn ku dang jóge Amérique ñëw ngir ñëw fekk si ko. Waaw, kon yal na Yàlla dolli sutura, yal na Yàlla dolli sa barke, yal na Yàlla dolli sa taxawaay. Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ, kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, kontaan nañ, kontaan nañ, kontaan nañu. Waaye nag moom, li gars yi daa wax ne dafa ne woon jógu fi, fi mu nekk pant bi moom, tant bi moom, il faut que nga pantal ko moom. Déedéet, kenn du ko leb, leb lan, loolu gars yi dañ ko namm.
Waaw kay, comme ñëw nga kay ngir moom, dañ ko namm. Jërëjëf, jërëjëf, yal na Yàlla taxawoo. Gis nga ko, boole ko nag xaalis bu bari bi mu joxe, andiwaale ko. Waaw, day na waar.
Sëñ Libaas, kon daal fii daa mel ne xéwal a ngi fi.
Gu bare sax, xéwal gu dul jeex. Waaw, mu ngi fi. Waaw, xéwal gu dul jeex, macha Allah, lépp kenn mënu koo wax nag.
Yan seede nga mën a def ci ñoom?
Allahu akbar, sëñ bi, ah, bett nga ma de, ah.
Waaw, bu la neexee, waaw.
Waaw, day bàyyi sëñ
Ki jëkk sëñ Cheikh jëkk a faj fii, mu nekk Amérique, moom mi moo ko booleeg moom. Booba jàpp nañ ne kenn mënu koo wéral. Américain yi jàpp nañ ne du war a wér.
Lu ko daloon?
Ah, tawat ja metti woon na lool, ndax seet nañ ko ne ko da ngay yaay signé ne buñ lay opéré, boo wérul itam nga xam ne yow yaa ko def nangul sa bopp. Moom mii ci mbaaxam moo ko ne bu ma la boole ki ma lay booleel, su ma la booleeg moom, bu ngeen déggoo dina la faj.
Dina la faj.
Mu ne ko ndax mun na ñoo fexe? Mu ne ko waaw, boo ko waxee ak moom, dégg na anglais, waxal ak moom. Mu téléphoné sëñ bi, boole kook moom. Ok, waaw, ba mu ko fajee ci loolee mooy sababu ñu invité ko mu dem Amérique. Boobu ba nëgëni nag, saay bu sëñ bi demee Amérique, ci loxoom lay nekk, ci loxoom moom mi. Te boobu ba nëgëni itam loxoom jógul ci daara ji.
Kon kooku wéyal na kóllëre bi.
Ah, loolu de moom xam naa nag moom loolu ñoom.
Bi loolu amee, dafa dagg paas ñëw seet ci sëriñ bi, ndax gëmee ko woon, waaw. Gëmee ko, waaw, loolu am na, loolu am na, waaw. Ay si dama mënul wax ci nit rek, mais sant bàyyil noonu rek, Yàlla baax.
Këru ngëneel la daal.
Weesu na ngëneel, waaw, weesu na ngëneel, këru lépp la. Waaw, këru lépp la daal. Da nga lu waay di sàkku ci kaw suuf rek, Yàlla dogal na boo ñëwee fi, Yàlla mën ci def saafara. Waaw, loolu moom mën naa ko seede daal. Xëy nag mënu ma dugg ci ay détails, mais am naa ci ay firnde. Waaw, am naa ci ay firnde, te comme ni ma ko waxee, waaw, xëy na yëf yi sa waajur la woon, sa waajur la woon, donc sa waajur la tàmbalee roogalaat ba si ñun. Waaw, man damay feddali kóllëre rek, damay feddali kóllëre rek daal. Waaw, damay feddali kóllëre. Allahumma amin, amin, jërëjëf, waaw.
Waaw, waaw, loolu, waaw.
Dàkk jógee Amérique.
Waaw, moom daal, waaw. Ñu ngi doon wax ci sëriñ bi, ci kooku yi nga xamante ne dafa duggoon ci kër ga di ruur, ak na nga xamante ne bi ko sëñ bi yëgee la mu ca def.
Ba yàq ndigg li foofu.
Waaw, waaye nag sëriñ Ablaye nag di continuer di liggéeyal boromam, di liggéeyal boromam ba yiñ ciy war a mën a wax yëpp dafa xaw a bari, te da ci am yoo xam dafa xaw a baatine. Ah, waaye ba nga xamante ne mag ñooñu nag wala mel na ne dañoo bëgg a dem, ndax dañoo bëggoon a gis sëñ Touba, ba sëñ Touba teg leen fa mu leen teg, ba ñu defoon fa matadi googu. Ba sëñ Ablaye nag dem nag di réparer ji loolu. Ba mu demee di ko réparer nag, na ko sëñ Mor, ma ko sëñ Mor Dia, ba ko fa sëñ Mor Dia yabalee mu yóbbu addiya yi. Nee na bi may dem laay yëg ne ma ne ah, sëñ Touba day ñaare damay gis ne day am xaalis yooyu da koy suul, du ko laal. Mën naa am day bañ mu am sobe, lu am sobe du ko laal. Nee na ba ma demee noonu laa demee, te ma demee dugg ci saxaar gi dem wàcc njaareem yor addiye yi. Ba ma ñëwee sëñ Cheikh Ibra bu mu ko gisee daal di koy ne tax Cheikh Ibra moo daan dënaleel boppam ay ñam bu ko daan def, moo daan tiim di tibbaateel boppam. Nee na dañoo jagati booli bu mag lañ jagati, maanaam li muy doon doon kenn nit de booli la jagat bu rëy teg ko tegal ci kanam. Nee na mu tiim ko, mu ne ko ah, lekkal. Nee na muy lekk, lekk na lekkum pas-pas. Lekkum pas-pas, ndax booba fekk na làq na ngërëmul Yàlla yàgg na. Booba wàcce nañ ko fu nekk, mu nanguut a wàcc. Du tee bis bi ne mu ngi liggéey di teg ko foofu nag, ngir wan nit ñi ne leen ñooñu fi ñëwoon ba na woon dañoo bëgg a ñëw fii ba ci doon defanteeg noonu Serigne Touba. Ba mu te def woon ba Cheikh Ibra doon wax naan ah, Mor sama moom neex naa, xaw ma neex naa àndal di dundam de, waaye neex naa àndal di dee. Ñu fañ leen tegoon ñoom ñu def fa loola ñu fa def. Sëñ Ablaye nag ñëw ngir réparer loolu.
Pour réparer loolu.
Barab bi mu fekk ko Cheikh Ibra teg, nee na fës naa yéene benn fepp suuf du ma ko yëngal ba Cheikh Ibra di dellu si waat.
Te nee na xam naa ne Cheikh Ibra xam na loolu. Waaye nee na booba yegg naa ci Yàlla foo xam ne kenn amatul droit sonal ma. Ndax booba fekk nag làq na ngërëm, kenn ku ñuy bind rek sañatoo koo sonaloo. Ndax booba fekk na sëñ bi wàcce na ko, fàcce nañ ko fu nekk, waaye nanguut a wàcc. Nee na bu mu ñëwee nag, nee na booba fi ma toog sama borom ni may bégalee, nee na sama kaware bopp yi benn bu nekk dañ ma caa roofal tiwo bu leer boo xam ne xam-xam yi may indil du bokk ak beneen xam-xam ba ca des. Loola waral bi Cheikh Ibra ñëwee ca suba sax dellu siwaat, bi mu ñëwee ne ah ana kii, ne Ablaye tam ah he abi ci lay jàmm, ah nañ ma wal Yaaram Mbay, ñu wooy sëñ Yaaram Mbay, ana man Njaay Roqaya, ñu woon sëñ Roqaya, ana Ablaye Xaar, ñu woon sëñ Ablaye Xaar. Waaw, mu wax ak ñoom waxi Baay Faal, ne leen kii mooy góor. Ndax waxuma la tax waxuma mu ne dem ngeen ko fi déggee dem ba nëgë ne fi mu toog jataayam fi ma ko te fi ma ko doon dégloo jógu fi. Ak it li mu gis leer yi di dugg di wàccee ndoo ci moom. Ah, mu attan ko. Ci la nee na mu nee na bi ñuy defee tànk yan bi ñu koy yan ak tàggaay bi mu toog tànk yi xaf, nee na tànk yi sama tànk yi dafa xaf, nee na Cheikh Ibra boobu ma yëkkati mook sëñ la xar ba fas yéene itam ne bu ma jógee ba fittiku ba jóg, képp kuy teg say tànk ci suuf, góor Yàlla bu ma doon ngay teg say tànk sa bopp jëm kaw, bu ma fittikoo naa nag ma féete suuf. Te nee na xam naa ne loolu la ma sama borom di defal. Maanaam xam naa ne sëñ Cheikh Ibra, ndax booba yegg na, Cheikh Ibra yegg na ci mën a dégg lu ëpp loolu. Xam na ndax gis na li ki lay xew. Waaye nee na loolu laa ñaan ne sama borom, nee na moom la ma sama borom def. Waaye ñu àndee nag di dem nag, Cheikh Ibra nag di dem, xam Cheikh Ibra itam beneen mbir la, ndax moom bu toogee ak sëñ Touba, bu sëñ Touba di wax du dina dégg riir bi, waaye du xam la sëñ, du naan ràññee li sëñ Touba di wax. Cheikh Ibra daal di bindal boppam nag li mu gis ci sëñ Ablaye pour témoigner ko, jox ko sëñ Touba. Ba mu ko wanee sëñ, ba mu demee nag di ànd ak moom di dem, ànd ak moom ak sëñ Ablaye Xar, muy dënn bi di sëqat, muy tërëf. Cheikh Ibra ne ko ah hi abi ci lay jaay am Ablaye Sey Moussa, man sama dënn bii kaam ak màkk gi nëtt gañ ko seen nattoon ci la rëcce woon ba nag yow sa bopp bi lu la ko teg. Nee na nu xoolante mu jàll dem. Ba mu dikkee nag, ba ñu demee ba sëñ Tuubaa ba ñu toog ba defi nag, ci la ko Cheikh Ibra ne ko nag yow man wàcc amul waaye soppi liggéey day am. Da ngay boo demee da ngay man defoon naa ne kenn du wàcc, man mii noonu laa meloon, waaye nag waaye da ngay wàcc, doo wàcc, waaye da ngay fa soppi aw liggéey di liggéey ci bindee fii di leen defar. Waaw, di liggéeyal foofu, di faj aajoy nit ñi, di defar nit ñi. Loolee bu mu ñëwee bu ko ci li mu ñëwee nag ci la soog a wàcce, ndax bu mu jikkee ci la ko sëñ moo des seen daal di defin jëm fële jëm fële. Waaw, mu doon mbir mu yéeme moo xam ne moom itam du neex a waxa. Waaw, loolee bu mu jógee ci Cheikh Ibra nag, ci la ba Cheikh Ibra waxeen ko moom loola, ci la nag ci la bàyyee nag liggéey, ci la bàyyee dem tool di liggéey nag ci bindeef yi nag, di faj aajo yi, di defar nit ñi. Waaw, defar googu nag moom ci la fekk na sax lu jiitu loolu nag, waaye ginnaaw bi nag ci la nekk ci paj mi ak jàngale baatin ak jàngale nag, dégg nga bon ku mun a jàkk fekk waa ji, dégg nga maam, war naa defin mu xam biiram, xam bitim, lu yàlla ci moom mu def ko ci. Bu dee ko yar tawat, bu ko xoolee tawat ji teggi ko. Bu dee koo xam ne da nga bëgg sa aajo faju, boo defee ne mu ne la doxal demal, sa aajo faju noonu. Waaw, loolu ginnaaw bi mu jógee ci Cheikh Ibra nag la ko dëgg na. Ginnaaw bi nag bu mu jógee ci liggéey boobu nag, toogaat na bu mu yàgg mu dem sancaat beneen tërbiya boo xamante ne nee na loola la ma ci jëlee mooy xandang ci Yàlla. Nee na ndax na ngërëmul Yàlla ba ma ko amee yàgg na, waaye xandang ci Yàlla noonu la ko daan ndax nga xamante ne dina xandang ci Yàlla. Nee na xam ne dootul soxla takk téere, soxlaatul dara, ne xam ne Yàlla boo koy su doon rab la wooy diir, da ngay booy teqi rek di ko jam. Ah, nee na ci pas-pas, nee na foofee nag fala loolu ci sama tërbiye gu mujj googu laa ko jëlee. Ci la ko amee, ndax loolu Cheikh sëñ ma daa ko waxoon ne ko nag mbër gën a tugg suuru ko. Waaw, moom xajatul ci ginnaaw kenn, waaye mu delluwaat nag ca balluwaay ba foofa itam nag la ko fa jëlee neexut a wax. Meneen mbir la.
Waaw, comme nan?
Ah déet, loolu foofu moom loolu la ndax fa mu ne.
Ah, bu ñu ko day am sëdd yu mer daal. Day am sëdd yu mer.
Waaw, du sët yu mer sax, waaye da di ne. Da di ne day doon Day doon loo xam ne.
ci nettali rek nii.
Soo ko waxee ki nga xam ne ak xamul koy sëñ Ablaye.
Waaw.
Du mën a xam loolu, du ko attan. Da ko dul mën a attan. Da dul attan loola.
Ci baatin daal.
Waaw kay, da ko dul attan.
Te mu weddi ko bàkkaaru.
Waaw kay, Loolu laa ciy bañ.
Xam naa rek.
Loolu laa ciy bañ. Nde du wax joo xam ne mënees na ko wax, waaye nag ku ñu préparé wul ba nga mën koo dégg, mën nga koo bañ a attan.
Kon photo bi mooy sëñ Ablaye, ngeen bàyyi ko xel baax, sëñ Ablaye Seye.
Waaw, loola moom leneen la. Leneen la foofu moom, ndax fii du man tudd turu ka mu nekkaloon. Waaye kooka ba bu definee, dafa dem gor, am daara ju mu gor. Ba mu ko defee rek daara ja, ba mu ko defee ba noppee, am kilifa ga ba soxnaam ne ko: "Man de, yow de, kii di sa doom di ne taalibe la, war nga koo seet de." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Man damaa gis leer guy jóge fii di ñëw fii." Mu ne ko: "Ah, sama leer gi nga gis?" Mu ne ko: "Déedéet, loolu du sax leer, xam naa la, yàgg nanu." Mu ne ko: "Ah, sama leer gi moo dollu foofu, may dem, may dem ak ñëw." Mu ne ko: "Du yow."
Du yow.
Na nga ko woo rek. Ba mu ñëwee nag woo ko, toog di ne day nattu sëñ bi. Sëñ bi nee na nag, nee na àll mën naa nëbb gaynde waaye mënta nëbb baat ba. Manding.
Waaw.
Nee na dina nëbb gaynde waaye mënta nëbb, bu gaynde yëmmoo rek, ku ko dégg xam ne loolu gaynde la.
Gaynde la.
Nee na nag ba mu defee ne nag, ba ma ñëwee te ñox-ñoxal ma nag, ne ma laaj nag, nee na nag ci laa ne dung woon ko sama bopp nag. Nee na ma ko defee nag, kooko ne ma nag, man nag mag diw lii nu soxla woon ndek, nee na dama koo tari bu ma woon ko nag, koo xam ne la xol ma fa doon jëlee. Tari tari fekkare yëpp ma tari ko. Mu ne ko nag lii, kooka dem ci kilifa gu mag gu mag ga mag a mag a mag a mag, ne ko nag sama doom di nekk fii de, lii nu doon bëgg a uti Màkka am na ko. Mu ne ko: "Déedéet, loolu ku du xut bu samaan doo ko xam." Mu ne ko: "Mu ngeek moom." Kooko jël ko dugal ko ci biir kër ga fa ñu dalaloon gaañe, ci biir kër gu mag ga. Waaw, Njaareem, ca biir kër jàkkee Sëriñ Tuubaa ja. Moo ko dalal ko foofu nag, dindi kaala yi nag, ñu toog waxtaane. Mu ne ko nag lépp loo xalseta laaj tey, xalsetees na la koo jox. Sëñ Tuubaa, sëñ Ablaye jëflanteeg ñoom yeneen jëflante bu baati boo xam ne maanaam li ko Yàlla may daal, ku ko xam, ku ko xam daal, boo ñëwee bésam, boo ñëwee ci bésam, boo fi jógee bu sa aajo fajuwul rek, xamal ne ci yow la.
Ci yow.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Léegi sëñ Ablaye, nan la doon dundee? Gis nañ ay Serigne Touba, ay kilifa yu mag yi, ñenn ñi bu ñu def seen liggéey, parfois dañuy am ay doomu baay wala ay doomu ndey, ñenn ñi nangu ba cëru bu baax, ñenn ñi yéex a nangu, yéex a cëru, ñenn ñi weddi. Moom nan la dunde lu mel noonu, maanaam ci côté mbokk, teel nañ koo nangul wala yéex nañ koo nangul?
Moom nag dafa am benn natt boo xam ne moom la ko sunu borom natt, mu wuute ko ak ñëpp nag. Moo di ne bi mu ca piste ba, way juram bu góor fii la jógee, maanaam fii la dëkkoon.
Waaw.
Way juram bu jigéen, yaay juram bu góor moom moo jóge woon Ngeen Sëy.
Ngeen Sëy.
Waaw.
Bu ñoom soxna Bintu Sëy.
Waaw. Nga xam ne ñooñu Zeynul Abidina mooy seen maam. Way juram bu jigéen bokk ci maanaam Magana Birane, waaye nag wàllu yaayam di Mbaakol. Waaw, waaye juram bu jigéen mu ngi tudd, dégg nga, soxna Yaasin Xumma. Waaye nag Yaasin Xumma moomu, yaay néeg ndeyam Mbaakol la.
Mbaakol.
Moom moomu nag dafa am sëñ Ablaye benn nijaayam boo xam ne dafa faatu.
Question bi bu dee préparé woo ko, nan ko bër.
Déedéet.
Waaw, damay bañ.
Déedéet, déedéet, ci laa nekk.
Damay bañ yàq de.
Déedéet, ci laa ne. Nijaayam bu gaañu, am ay doomi baayam ak i bokkam di ñëw di mel ni dañuy xëccoo soxna yeeg doona yeeg yooyu. Maam Matar Sey ne: "Ah waaw," mooy waajur sëñ Ablaye, ne ko fi faatu yow, kon nii la ñuy def say soxna di ñi di ko xëccoo di defin. Man bis bu ma faatoo dama yóbbaale samay soxna. Du ma fi bàyyi kenn.
Du ma fi bàyyi kenn.
Bésu alxames la faatu, alxames bi dellu si, waa këram ñëpp, mu sëñ Ablaye ci la yaayam faatu ak waa këram ñëpp faatu. Ba mu jëfin nag, looloo waraloon sax moom métit bi mu doon nekk moom sëñ Ablaye, nga ba masaan toog ak moom da koy dégg ma naan damaa war a dee rek. Ndax demoon na ba amatul menn mbokkam mu mu xam. Kenn ku mu xam menn moom, boole koog tërbiye gi metti lool, ñu di ko teg natt yoo xam ne buñ kenn ñemewu koo wax. Kenn ñemewu koo nettali. Fi mu ne mu ngi jaar na ci, jaar na digganteem ak sëñ bi loo xam ne tey jii boo ko waxoon, waaw.
Kenn ñemewu ko wax. Ñu di ko teg tiis yu metti lool, mu di ko nangu ndax waaw, dem naa dem a dem a dem ba daal kenn mënu laa wax na mu toll ci métit ak tiis. Natt yoo xam ne danaa la ci am lu ma la ci wax, waaye du ma la ko waxee ci rajo bi. Damay toog ba ñu defi ne man ma am lu ma la ci nga xam ne bu ëllëgee di nga xam ne lii laa doon junj.
Lii laa la doon junj, comprendre.
Bi waa këram ñooñu ñëpp faatoo, ay rakkam yëpp faatu, dégg nga, moom moo ci des. Bi mu demee ba nga xam ne nag nijaayam ki bokk ak yaayam baay, moom mu ngi nekk di tër bi yow, te boobu ak murit xewul. Ñoom dañuy koo xam ne booba jamono ak njaam dafa xew. Boo defi ne boo nekkee di am di def lu mel noonu, dañuy jàpp ne yow da ngaa soppiku doonub jaam ak yooyu, di tër bi yow ak yooyu. Nijaayam jël fekk ko ci daara ji, fekk jël itam ñaan gémmañ teg ko ci ginnaaw, ne ko da ngay jóge ci lii baa ma rey la. Ndax moom defar na ne loolu ku ko def rek yaa ngi ci njaam, ci koo xam ne da ngay war a yilifi jaam. Waaye moo ba nee na sëñ Ablaye nee na man itam xam naa ne day wax rek, waaye man du ma mënumaa rey wala ñemewu maa rey.
Mënu ko.
Waaw, nee na ci mu continuer ci loolu, continuer ci loolu, continuer ci loolu ba defee bi mu demee ba digg ba dellu si waat fii it, jaxasoo waat ak ay bokkam, maanaam ay doomi nijaayam, ay di ak i bokkam. Ngeen gi nuy dem ni moom mosu faa dem. Waaye nag Mbaakul delluwaat na Mbaakul. Ah, loolu tax xam nga soxna Faat Jaxate foofu la jógee. Waaw, ndax ñooñu da maanaam néeg ndeyam la moo tax. Néeg ndeyam la moo tax mu dem ma dem Mbaakul bu dégg nga wuti fa soxna. Fekk nag jaar na yeneen jaar-jaar yu metti yoo xamante ne neexut a waxtaane. Waaye loolu nag bi mu defee ne nag nga gis nag bokk yi tam di jóge fu nekk di ñëw di ko fekk si. Lu mu ci man ci saayir mu leen koy taxaw ak di leen taxawu ci baatin itam.
Mbaa sobu mu ba laaj lu ëpp rek.
Déedéet, li nga wax def na, déedéet, loolu ci bokk gi la. Ak bokk gi la, ndax noonu da loolu dafa bokk ci fi mu jaar. Nit ko ku nekk da ngay am jaar-jaar. Dafa fi mu jaar ak bokkam, ndax mbokkam yële mu bokkaloon ndey ak baay ak bokk na fi ñooñu noonu baayam moo ne du moom day ñëpp, ndax sëñ Ablaye da ko doon wax sax, da daan wax ne képp koo xam ne boog nga lay diggee, daan wax ne déen nii day képp ku ci góorgóorlu nekk ak man 3 at dinaa la yeggale ci Yàlla. Bu mu yàgg mu ne 2 at, mu yàgg mu ne am at, mu yàgg ne 6 weer, bu mu yàgg mu ne 3 weer, mu yàgg mu ne mu ko fa def semaine di may digal ngay def ngay tere nga bàyyi, ma yeggale la ci Yàlla. Mu yàgg mu ne ku ko def benn bis, mu yàgg mu ne seen saa, maanaam une heure de temps, ku ma ko defal dinaa la yeggale ci Yàlla. Ba mu yàgg mu ne mu neex leen mu naqari leen, ko ànd ak man dinaa la, boo dee góot nga ànd tamit sax dinaa la booleeg suuf si déqati la yeggale la ci Yàlla. Waaye sama liggéey nag ku ko fi ku ko bëgg a yàq ma jëlee fi, ndax sama baay bi muy defin dafay jël waa këram yëpp yóbbu leen te maa ko ëpp doole.
Est-ce que ah doy na waar.
Waaw.
Ah, kon daal sëñ Ablaye Seye ah.
Waaw.
Photo bii ngeen di gis mooy sëñ Ablaye Seye. Mais nag ñiy seetaan ñëpp nii, buñ gisee sëñ Ablaye ñii ak jaloore bi yëpp yëpp def nii, nga toog doon doomam, sëñ Matar mi toog doon doomam, sëñ Cheikh doon xalif bi doon doomam, sëñ Fall doon doomam, maam Yacine doon doomam, yal na Yàlla barkeel ba barkeel njaboot ki. Am na ñooñ dañuy xalaat da ngay dem ba nga xam ne que ci Sénégal sax dañuy toog, xalif yu bari toog fi ñu naan baatin est-ce que amati na fi, di laaj question boobu. Loolu loo ci wax?
Ah waaw, moom de yaakaar naa mu ngi am ba nëgëni nag. Waaw, baatin. Waaw, ba nëgëni nag Yàlla nga koy def. Xëj na nit ki mën naa bañ a lu nekk rek, boo ko sàkkuwul doo ko gis. Waaye ku ko sàkku day fu mu am buy dëpp ak dogalu Yàlla da nga ci teg sa loxo. Ndax sëñ Ablaye kat moom defarekat la de. Defarekat la boo xamante ne waxuma la ñi mu bàyyi ci kër gi, waaye ñi nga xam ne dañoo mas a jaar ci moom dong. Gis nga taatu garab gi ngay gis, garab gi.
Waaw. Waaw.
Am na kook ci taalibe yi. Foofu la toog. Waa ji nekk fii di likk di sikar laa ilaha illallah malikul xaqul mubin Muhammadu Rasulullah sadiqul Muslim. Sëñ bi toog ci piliyaan bi. Toog ba mu yàgg rek mu woo ko mu ñëw, mu ne ko ndax taaju arifina man mën nga ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko dogal wa mu rabba ci suuf, mu dog. Mu ne ko duggal naa, duggal nangam, duggal nangam ba mu defin. Mu ne ko xool ko. Muy xool, muy xool, muy xool, muy xool xaatim bi mu teg ci suuf. Sëñ Ablaye di ko xool ci bopp, fixé ko mu yàgg rek waa ji daw.
Daw.
Waaw, sëñ Matar mi ñoom defe naa mook ñoom am ñoom ko doon jàppee bokk na ca.
Fu mu dawoon jëm? Dafa tiitoon wala am lu
Ah, dem ca gétt nag ya. Waaw.
Wuti fa lan ci gétt ga?
Ah, xamatul fu mu ne, dem di nampi ca nag ya.
Ñu fekk muy namp ah.
Ba mu ko defee ne waay waay man waay sax moom defoon naa ne ba wal ma mu ñëw waay. Ñu dem jëli ko mu ñëw, sëñ bi xoolaat ko, mu soog a loolu soog a fixé ci bopp bi. Maanaam yooyu pour sol nit te defar nit, maanaam daal moom ku nekk ak moom rek yor nga dara. Moom la mu jur la ak mu ñàkk laa jur, ku mos a nekk ak moom rek am nga loo yor.
Macha Allah, macha Allah. Mais man de comme baatin mi ngi fi, man moom soxla naa wér ak wérle ak yor lu dul jeex, jariñoo ak jariñ ay milliards. Waaw, ak sun seen Tektal TV bi ñu jëm ci kaw ci kanam Baye Mass, maanaam au lieu que ñun ñu ñuy dimbali, mais ñu doon ay dimbaleekat daal.
Incha Allah, loolu yàlla na nu ko Yàlla boole defal. Dafa am fii benn waay boo xam ne dafa dikk fii ci sëriñ bi. Bu xam nga moom ci néegu ñax la dëkkoon, mosul la dëkk ci néegu ñax lay nangoo dëkk. Te danaan taal jaaru, dafa amoon sedd, danaan jaaru. Am benn waay boo xam ne dafay dëkk fii ci dëkk bi, daan àndandoog taalibe yi di ñëw bu ñuy sikkar, mu ñëw fi nekk du di àndandoog ñoom. Ba bés mu dem, ñu xam naa ni mu gisee taal bi ngànj matt meeg yooyu, mu dem ut benn fourneau ak benn sijaada ak satala, jënd ay yu sew sewaan yooyu daal, ñëw andil ko sëñ bi fii ci néegu ñax bi. Mu ñëw, sëñ bi ne ko: "Ana lii nga loo ci jublu?" Mu ne ko: "Mataay ji ñuy def di ko teg ci taal bi, dama bëgg ñuy def ko ci di ko def ci fourne bi." Waaw, ne ko satala gi muy jàpp nga di ci jàpp te fin bi der bi nga di. Sëñ bi ne ko: "Yow ku la ko sant?" Mu ne ko: "Kenn." Ko yaa toog rek ba mu neex la nga def ko? Ne ko waaw. Mu ne bicc mi laaj ngóor si moom sàcc na ma de. Yow ana looy liggéey fii, foo dëkk? Mu ne ko xaw ma ban dëkk. Mu ne ko: "Ana looy def fii?" Mu ne ko: "Dama fii ñëw pour di fay ay di bay ay sas, maanaam di bay ñu di ko sas, muy bay ñu di ko fay." Ah, loolu ngay liggéey, ana loo gën a bëgg? Ne ko: "Ah, man de xam xaalis rek ndax moo ma andi fii." Muy teg ba mu yàgg, bu mu ko laajee ba muy ñetti yoon, gaa ñaa ngi mere mere mere, ndax ñi nga xam ne dañuy tër bi yow di wut Yàlla, ñu ngi bëgg mu wax waxi Yàlla.
Waxi Yàlla.
Ah, waaye moom mu ne ko xaalis la bëgg. Ne ko baax na te su ma jëm naa ne waaw baax na. Ba ñu laataan def 2 weer, waa ji gaare fii otoom bu bees tak, sol yére yoo xam ne xàmmeewtuñu ko moom, wax ne am na kër Ndakaaru gu mu jëndal boppam, yor xaalis bu dul jeex, dugg ak moom jox ci sëñ bi. Te kooku tërbiyewul, deful dara, ab fourne dong la ko la jënd. Fu loolu li mu jënd, li mu jaay lépp lépp lépp, boo ko seetee mutul 100. Kon yow mi nga xamante ne doomam nga, di léppam, yaakaar naa loo fi soxla te bëgg ko, incha Allah télé bi dina gën a jëm kanam, wér gi dina yàqu, xéewal yi dina bari, lépp incha Allah ñu ngi la koy ñaanal. Ndax lii nga koy defal nii, màggal gi naam sax màggal la, waaye lii ngay def di ko wesaare itam beneen liggéey la. Yal na la Yàlla taxawu, taxawu sa njaboot. Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, tàqale koog liyaas daal.
Waaw, dëgg dëgg, incha Allah.
Yori kër di jariñu di jariñ.
Waaw, kii ngay gis ne mu toog ne mooy Alaaji Masayer Ñaan.
Masayer Ñaan.
Moo nekk nii toog. Sama wëllëre la boo xam ne yàgg nanu. Moo ma jëkk a jox oto. Moom yóbbu ma Makka, yóbbu ma France, yóbbu ma fu ne fu ne. Moom mi toog nii. Aminta Ñaan mi ngay doon dégg mu yore APIX. Kii waaw, kii mooy magam, ñoo bokk ndey, mooy bokk ndey ak baay. Waaw, di kilifa goo xam ne kilifa gu yéeme la.
Macha Allah.
Waaw.
Ñaan.
Waaw, mooy Masayer Ñaan.
Sëñ Masayer Ñaan.
Waaw. Waaw, koo yërëm sax moo tax waxuma ko bés bi, ndax lu ne bés bi bu jotee lu ne la ciy daan def.
Ndeysaan.
Ba léegi. Ba léegi. Waaw, da ciy sonn lool. Waaw, tam na ngeen ko xàmmee, ngeen xam ne ci sunu lépp la daal. Waaw, Masayer Ñaan, waaw, mu googu incha Allah. Jërëjëf. Kon dam dem, waaw, moom na yitte.
Sëñ Masayer, yëkkati ñaari kàddu. Sëñ baa ngi lay gërëm bu baax de, di kontaan sa taxawaay ci bis bi ak yitte bi nga jox bis bi daal, ak lu baax loo koy defal ci yéene daal.
Waaw, xam nga dama dégg mu wax léegi benn kàddu. Mooy ngeen di wax baatin.
Baatin.
Waaw, baatin. Baatin nag dafa yemul ak bëtu neen. Waaw, baatin yemul ak bëtu neen. Moom sëñ Moustapha mii, 1976 laa ko xam, ñuy ànd. Di ànd di ànd. 96 laa soog a xam mooy kan quoi.
96.
Waaw, mosuma won ci moom dara dara, ndekete moom si boppam. Yàlla bu Yàlla def muy Yàlla la te wàññiwu ko ci yàllam dara. Moom soo dendeek moom mbaa nga koy jege, da lay jox Yàlla, da ngay am Yàlla. Waaw, da ngay xam ne ndekete woo Yàlla rek a fi ne, leneen newu fi. Waaw, man loolu laa jëlee ci moom quoi. Ay yooyu muy wax ni ay oto kii yeeg yooyu yëpp, non, man la jox Yàlla. Waaw, jox Yàlla nag moom dafa yor Yàlla, moo tax mu mën ko joxe. Waaw, moom te moom loolu rek la wut, Yàlla rek la wut, Yàlla kese kese. Gisoo néegam bi mu dëkk fii mu ne nii. 1975 ba léegi néeg bi changé wul. Te pourtant mënoon na def nangam wala dëkki fàngam wala nangam wala nangam. Waaw, parce que moom loolu ñor ko, moom am Yàlla moo ko ñor te am na ko. Te am na ko ba noppi da koy joxe tamit, ku ko jege rek mu jox la ko. Moom daal Yàlla na fi, ni ñuy wax, Yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, Yàlla na fi yàgg te wér, xam nga. Waaw, yàgg te wér tamit munta nekk, parce que yàgg li sëñ Mourtada waxoon, da nga naan Yàlla na nga fi yàgg tey faju. Waaw, da nga fi waaj di naan ay comprimé, mais mënoo fi yàgg te wér. Waaw, si gàttal daal, waaw, moom Yàlla daal am naa jox na ma Yàlla man. Waaw, li ma am si Yàlla yëpp si moom laa ko jëlee. Macha Allah, macha Allah.
Kon daal gëm nga ne ñi naan baatin ndax am na fi, yow gis nga ne baatin am na fi ba léegi?
Man de su ba midi ngoon dama ko daan dund. Man su ba midi ngoon dama ko daan dund. Ne ñëw naa fi benn suba nii ay 8 heures, 9 heures. Ñoom sëñ Matar ak sëñ kii ñu ndékki ba pare. Ma ne ko dama bëgg a dem Allemagne te aw ma xaalis. Avant minuit dem naa Allemagne te li ma yóbbu si xaalis ëpp na 20 millions. Waaw, xam nga nag li ñuy wax rek nag, na mu demee ak fa mu kiiwee ak yooyu jarula kii. Maanaam yow mi doon wax ndax baatin am na fi. Waaw, baatin amu fi, daf fi dëkk. Waaw.
Macha Allah.
Incha
Yàlla na Yàlla yokk wér gi.
Amiin, amiin, amiin.
Mais comme Yàlla la ni ñaan nag, nan rafet njort, ñaan nañ la nga yàgg fi te wér rek.
Non, tey naan ay garab.
Waaw. Tey naan garab.
Waaw, tey naan i garab. Waaw.
Waaw, dëgg Yàlla, ñun doon ñaan ñu yàgg fi te wér yëpp dañu bari jóge nañ.
Ànd nañu màkk. Si sama benn xarit boo xam ne bii doom la si sëñ Amadou Lamine Diop Dagana. Ñu dal këram. Moom mu ànd ak moom ne ma ne day defi ay courses. Ma lay jox benn exemple rek. Waaw, doomu sëñ Amadou Lamine Diop Dagana. Waaw, ambassadeur la woon sax, am kii Abdourahmane Diop. Abdourahmane Diop, ñu ma dem ba ñëw. 1996 la woon wala 97. Abdourahmane Diop ne ma: "Est-ce que xam nga ki nga àndal yow?" Fekk na ñoom bi ñu duggee di dem jëndi ji ay courses ak yooyu, mu ngi waxtaan ak sëñ Moustapha quoi. Te moom si boppam këram nee na ma ku dul sëriñu jinne bu ne dal na fa. Waaw, mu ne ma: "Est-ce que xam nga ki nga àndal?" Ma ne ko: "Waaw, kii sama xarit la, ñooy ànd." Mu ne ma: "Noonu dama ne la ndax xam nga ki nga àndal?" Mu ne ma ne ko: "Dégguloo li ma la wax, kii sama xarit la, ñooy ànd nii, ñooy kii fii, ñoo bokk." Mu ne ma: "Xamuloo ki nga àndal de." Mu ne ma: "Gis nga man Abdourahmane Diop mii nii, sama kër gi nii nii, parce que moom aussi la daan liggéey. Sëriñ bu dul sëriñu jinne dal na fi. Waaye ñi fi jaar yëpp yemuñu ki nga àndal si wewu tànk." Moom Abdourahmane Diop mu wax ma ko.
Lam ko woon ba mu wax la ko, moom moo xam.
Xam naa ko sax, waaye dama la ko dul wax yow.
Waaw, lu tax sama xarit nga nag ah?
Non, du ma xaritoo loolu.
Ah, doo xarit.
Du ma xaritoo loolu. Kon bon, si gàttal daal, waaw, moom si boppam nii. Li ma am ci si sëñ Saliou Mbacke, parce que man ku jege woon sëñ Saliou laa tam. Xam naa ne moom ci boppam daf fi yàgg, moom sëñ Moustapha bi. Waaw, daf fi yàgg, daf fi yàgg, daf fi toog ba doyle moom. Waaw, daf fi toog ba dina naan tuuti comprimé nag. Dina naan tuuti comprimé. Waaye moom daf fi yàgg. Waaye njabootam bi tam, ñoom sëñ Fallou, ñoom sëñ Matar mii, sëñ Matar mii nii nii, sëñ Matar mii nii nii. Toog nañu fii 1997. Ma koy tooñ. Ma ne ko: "Yow dinaa añi ji ceebu jën sa kër Paris. Sa Paris ah." Ma ne ko: Fii nii kan?" Ma ne ko: "Foo jaar yow di nga ma toggal ceebu jën Paris." Defuñu si ñaata at, sëñ Matar.
Ba ma ñëwee këram ca Paris, mu may toggal ceebu jën, ma ko ko fàttalee dafa yéemu.
Kon yow tamit yow daa mel ne bokk ak ñoom Aminata Ñaan, yow daa mel baatin nga yore sa bopp de wala? Ah déet, sëñ Matar waxul, yaa wax di.
En tout cas du ma la ci jox ay détails. Parce que su ma la ci joxee ay détails, xam nga man ndongo sëñ Moustapha la. Waaye da nga attan nga ko bàyyi topp ma quoi. Waaw.
Waaw, foo roote, foo roote kon?
Ah.
Foo roote?
Waaw, moom daal li ma xam daal.
Da ngaa jege ñu baax ñëpp.
Kër gi daal miin. Kër gi daal ku am chance ñëw fi. Waaw, moom mën nga fee defaroo.
Mën nga fee defaroo.
Waaw, ko loolu moom xam naa ko. Macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf.
Doo ma wax fenn fu nu war a añee ci. Fu ma la war a toggal, man mënu ko maa togg.
Ah yow, waaw, su ma ko soo ma fayoon de mu wax la ko. Waaye léegi xam nga man temps yi dootuma def ngir Yàlla.
Dootoo def ngir Yàlla.
Ngir yilla laay def.
Ngir yilla. Kon mel nitu intérêt nga.
Waaw, léegi nitu kii laa, nitu kii, dama ànd ak jamono. Macha Allah, macha Allah, jërëjëf, waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, Père Massaer Niane, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba nga xam ne que garab yi du bari. Bu comme bu munul ñàkk, comprimé yi bañ a bari. Incha Allah Yàlla barkeel ko baax. Kaddu yi rafet na de.
Waaw, waaw.
Bu dëggu ñoo xam ne que fii Sénégal léegi gis nañ lii am ci président Diomaye ak président Sonko. Ba nit ñi jàpp ne léegi nit waratun ànd. Xoolal kii, ay 1976 la ñuy wax, ay ñaati at. Kuy wax rek lu bari ngay wax. Moo tax nit ñi nan suuxat kóllëre, nan suuxat ngor, nan suuxat jom, na ni ànd ak dëgg. Li gën a bon di ànd ak sa xarit ngay wut arme yoo xam pour bu ngeen jotee. Da ngeen war a jàpp ne seeni sët war nañ ànd tamit dëgg ci yoon. Parce que ñaar ñi buñ àndee, ki dëggalul rek mooy lor morom ci. Sénégal nag léegi da ngay seen ñaar ñu ànd, kenn ki wax ko waxi nit, ki lay nax kay mooy kun xamul, mais koo jàppee comme sa bopp mu triandé la ba pare ñu ñëw yeddaat la naan la da ngaa yeewul. Yeewu ak naxaate bokkul. Ñaari góor yu wax tënk, même bu bindu amuloon, war ngeen xam ne Yàllaa ngeen leen ñetteel. Na ni ànd ci ngor te dëggantaan te bañ di warante. Xoolal ñi ñaata at la ni wax te ba léegi ñi ngi ni toog ci jàmm. Loolu rek royukaay la ci jàppante daal. Ah, sëñ Moustapha.
Waaw, moom de dafa baax rek, ndax moom lu ne defal na ma ko ci saayir. Lu ñuy war a soxla rek, lu muy war a soxla rek, doomam bi ma tuddee, mu nga ca, defe naa mu nga France léegi nekk léegi, defe naa. Waaw, mu nga France. Waaw, moom dafa baax daal, nit ku baax la. Te it nit ku am diine la. Doo ànd ak moom fenn. Ba même bu fi mu nekk nii, même Touba boñ fa àndee, su gaa ñi yéexee julli, mu ne ma acca nañ julli. Te léeg-léeg sax di nga gis ñoo xamante ne seenu murit ak seen fanatisme da leen di yóbbu ci bu ñu nekkee ci kippaaru sëñ bi dañuy yéex a jóg ci dem julli jeeg yooyu. Waaye moom déedéet. Noonu mu la ne takkoon ak Yàlla, dëgg la ci moom. Waaw, ndax moom digganteem ak boromam boolewu ko ak dara, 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 dara. Mu nekk Makka ak mu nekk Paris ak mu nekk feneen nooyam ci moom. Fu mu mën di nekk, li mu nekk ci diine, gëm gi mu gëm ak bëgg gi mu bëgg Yàlla, loolu moom la taxul. Waaw, lu ne alal ju ñuy wax ci àdduna rek jaar na ci loxoom, waaye li ko yitteel du loolu, mooy ngërëmul Yàlla, am Yàlla rek, loolu rek di yitteem. Waaw, loolu nag yombul ci nit ñi. Waaw, bari na ñoo xamante ne bu ñu xawee ba mën a am tuuti rek, boo leen jegeñee rek nga gis ñu bajantu. Waaye moom melut noonu. Yàlla na ko Yàlla gën a yàggal, Yàlla dolli ko sutura, taxawu ko, taxawu njabootam. Jërë ngeen jëf. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, kon nga yokk ñaan baax, yéen ñaanal soxna Fat Jaxate, soxna May Diop ak
waaw, waa Tektal TV. Waaw, Tektal TV, waaw.
Ah, Tektal moom seen bi bëgg na ñaanu baatin nag, waxuma ñaanu ber loxo daal, ñaanu spécial.
Waaw, loolu moom, est-ce que du ma la wax li Alaaji Maas wax léegi?
Lu mu wax léegi?
Waaw, man nee na ma, waaw. Bi nga ko nee da nga defin, dafa ne moom booy defin rek faaw moom itam day.
Waaw, man kay mën naa indi moom. Man mën naa indi, man kay. Mais problème mooy xam lan la. Man tamit bu may bokk ma ak sëñ Massaer nu ni ña.
Xamuloo, kaay ma baaxee la dara, benn secret.
Waaw.
Nga yóbbu ko.
Waaw.
Man mii di wax ak yow, du ma ñaanal nit.
Waaw.
Déedéet, du ma ñaanal nit. Man mujjibu laa, man lu ma la yéene rek mu dal la.
Mu dal la. Waaw, yéene ma xewal.
Du ma ñaanal nit. Lu mu la yéene rek mu dal la. Fi mu ne nii, su ma la yéene woon affaire bi.
Waaw.
Su ma la yéene woon laa wax de.
Mais yow soxoroo. Yow soxoroo, xam nga.
Non, bul xam ni ma mel.
Non, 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 soxoroo, bilaay, ku baax nga, ku bëgg Yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi Sëñ Saliou.
Dégg loo li ma la xam. Dégg loo li ma la xam.
Waaw.
Xanaa xamoo milliard bi ngay dégg nii.
Waaw.
Milliard bi ngay dégg nii.
Waaw.
Ki si gaaw Moo tax kenn jëlu ko fi mu ne nii. Mooy Iblis.
Iblis.
Waaw, Iblis moo si gaaw.
Xam naa li nga wax.
Xam nga li ma la képp ku si bëgg te yàkkamti léegi léegi, suba suba mu jox la ko.
Non, man nag yu lew te barkeel la.
Voilà, léegi nag lu lew te barkeel doo ko am.
Waaw, nit baatin di wax loolu.
Dégg loolu li ma la wax. Doo ko am lu lew te barkeel. Waaw, li ngay suturlaar rek la la Yàlla di jox. Parce que moom moo jar li ngay suturlaar, moo jar a sàkku.
Ak di suturaal ñeneen tamit, waaw.
Loolu yëpp ay waxi dóor la.
Non, non, billaay dëgg la ci.
Ma ne loolu yëpp ay waxi dóor la. Ay na ma Yàlla may xéewal bu ma jox sama kii. Non, non, yow li nga am nii, mën nga si joxe. Si waaw, mën nga si joxe te mu Dégg loolu li ma la wax.
Mais dama rëy yéene néew doole de.
Loolu dërëm boobu noonu moo ëpp valeur milliard booy joxe. Soo ko am, su la ko Iblis joxe. Macha Allah, waaw. Non, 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 bu mu la ko jox. Parce que Iblis foo jaar jaar si Iblis. Premier milliard moom, foo jaar jaar si Iblis.
Ah bon?
Bu ko sàkku. Bu ko sàkku.
Kon nu sutura bi yokk rek.
Du sëñ Moustapha ngi nii, su ko neexoon. Su ko neexoon fi mu ne nii ñun ñëpp dañuy milliardaire. Waaye du ñu ko def, du ñu ko defal. Du ñu ko defal parce que xam na ni li ñu am di ko suturloo moom mooy barkeel. Waaw, te barke moo am njëriñ quoi. Njaboot gu barkeel nga barkeel, lépp barkeel. Jarul ay lim ay milliards li gars yi xewal. Macha Allah.
Mais sañ na ma wax nag bu bëgg nañ taxali koog ay luyaas ak yooyu. Taxali koog luyaas.
Waaw, xanaa xamoo picc yi sax Yàlla daf leen di jox tàgg. Foo jaar di nga ko am. Foo jaar di nga ko am.
Non, déggoon nañ, incha Allah. Jërëjëf. Jërëjëf. Kontaan nañ bu baax a baax. Waaw, léegi wax bi neex na. Waaw, wax bi neex
na. Neex na, neex na. Mujj na mu neex. Waaw, loolu nga doon yow da ngaa bëggoon ñu tëjal la ko ci lu neex.
Waaw, man de tëj bu neex laa soxla woon quoi.
Tëjal na la ko fa neex, jërëjëf.
Tëj na ko fu neex, jërëjëf.
Yi ci des moom dañuy nekk ba ñu dugg ci biir soog koo waxtaanee, nga bañ ko enregistré.
Incha Allah. Waaw, kon ñaanal la sëñ Cheikh ak njaboot geeg ñëpp daal.
Waaw.
Ci Tektal TV
moom incha Allah nañ sa borom gën leen a jëkkati, gën leen a dooleel. Ñaanal ngeen seen bopp it, ndax fii ku fi ñëw rek waaw sama borom incha Allah sunu aajo dana faju noonu ñëpp. Loolu lañ ñaan képp ku fi teew rek, Yàlla na Yàlla faj sa aajo ci biir ak ci biti, kenn ku nekk la di.
Soxnaam si Asia Maymuna Gueye, ñaanal leen.
Waaw, Asia Maymuna gën say daam soxna su bees, waaw. Sama borom defal ko ci njabootu barke, defal ko njabootu barke ak xéewal yu yaatu gum ko mën a gum leen mën a yore. Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla na ko Yàlla def, jërëjëf.
Ak sama xarit yi nekk bitim réew, ah.
Waaw, ñoom ñëpp.
Ñoom Ousseynou Ly Allemagne, Mami Danfa France, Sayer Fall Espagne, Nabou Jonn, Malick Ndiaye, Mohamed Ndiaye ascenseur, waaw.
Ñoom ñëpp koo ci yéene, koo ci yéene mu texe rek, ñoom dana defaru ci biir, defaru ci biti.
ku ma ko yéene daal,
Waaw, ndax bisu defaru la.
Bis bi defaru la.
Waaw, bisu defaru la. Koo ci yéene fii rek te yow tam xam da ngay xam ne ndam yow yaay borom kër gi. Yaay borom kër gi. Waaw, soxna Faat Jaxate mi nga xam ne moo nu meññ, mooy sa yaay, mooy sa lépp. Kon nag loolu tax nga dagg sa yitte ànd ak sunu yaay, ànd ak waa kër ga. Ànd ak kon nag, waaw, kon nag loolu moom, loolu yow loo si ñaanal nit fii, incha Allah dana nangu. Jërëjëf, jërëjëf.
Incha Allah. Kon yéen ñëpp yéene naa leen bu baax a baax ñi bëgg Tektal TV, yal na Yàlla def ñu bis bi ñu gën a am kàttanu man ko fésal, fésal kuy sëñ Ablaye Seye bu baax, ba ngeen xam ne góor Yàlla la goo xam ne que liggéeyal na boromam, turam dafa war di jebbi di law, nit ñi di jël ay royukaay ci moom, mu yaatu digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall, digganteem ak diine, digganteem ak Pastef, loolu yëpp daal ñu xam ne kii liggéeyal na borom daal ba ñëpp xam ko. Te loolu nag dinañ ci def suñ kéemtalaay kàttan ngir ñi gën a xam Kër Ndiaye Lo. Ku fi bëgg a siyaar, lu mu ci mën doon, ku fi bëgg ñi boo ma woote ci sama numéro 77 527 18 07, di nga ñëw ba agsi ci kër gi siyaare bu baax a baax. Jërëjëf, di ñaanal ñëpp Yàlla barkeel bu baax a baax. Sëñ Mountakha yàgg fi loolu te ànd ko wér, sëñ Babacar Sy Mansour yàgg fi loolu te ànd ko wér, ak bépp kilifa diine ak ku bëgg lu baax rek, Yàlla na la Yàlla yomb, lu baax yomb daal, xewal dikk loraange dak. Jërë ngeen jëf, merci.